Mboolem ñi ci jataay bi yépp ak Sëriñ Saliou Ndiaye. Ginnaaw loolu nag, waxtaan wi, ni ko Sëriñ Ibrahim junje, dañ ko bëgg a def ci ar-radia. Ar-radia mooy parental bi, muridu parental. Xam ngeen ne sëriñ bi dafa am waxtaanam woo xam ni dafa nuróole murid bi aku parental. Waxtaan woowee wu gàtt la, waaye wu làmboo ay njariñ la. Yaakaar naa bépp murid bu ko seetantal mat nag dund, dara génn ko. Kon ci sunu kem kàttan rek lanu fas yéene xool nettali boobu yi ak yenn bind yoo xam ne mënees na ko cee jànge, insha Allahu taala. Waaye njëkk loolu nag, faaw nu njëkk a xamle sëriñ bi ak yoonam wi. Xam ngeen ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu di koo xam ni mi ngi feeñ ca atum 1270 ci gàddaay gi, di bisub 15 ci weeru Saabaan, muy baraxlu, ci atum 1270, tolloog mai 1854. Ca la feeñ ci ak njaboot gu barkeel, gu yàgg a baax, gu yàgg a bëgg alquranul karim, gu yàgg a sonne diine, gu yàgg a jàng diine ak di ko jàngale. Feeñ ci diggante sëñ Mamoor Anta Sali, mooy Muhammad Ibnu Habibillahi ibni Muhammadil Xayr ibni Habibillahi ibni Muhammadil Xayril Kabir. Mamoor Anta Sali waajuram doonoon boroom xam-xam bu mag ca Kajoor, ñëpp ràññee ko, ñu baree bari jànge fa moom, mu yoroon daara ju mag. Waaye waajuram wu jigéen it di soxna Maam Jaara Buso mu baax moomee nga xam ne soxna Maryam la tudd, waaye ak mbaaxam ak ragal yàllaam ak jaamu yàllaam gu bari moo tax ñu tudde ko, ñu di ko dàkkantele Jaaratullahi. Sëriñ bi dafa feeñ ci biir njaboot goo xam ni ñëpp dañ leen yàgg xam ci diine ak ci mbaax. Baabuwul Cheikh Sidiya dafa wax ne: xuyitumu ahla baytil fadli wal adabi wa manzilil majdi wal alyaai wal qurabi, wala tazal daarukum malqa rixaali biha yalqa almurabbuuna ma yarjuuna min arabi. Wax ne kër gii sëriñ bi feeñ, kërug mbaax la, kërug teraanga la, waaye kërug jege suñu borom la tabaraka wa taala. Ne mboolem ñi nga xam ne Yàllaa leen masa ñor, saa yu masaa jóg ba ñëw fi ñoom, lañ bëgg lépp ci suñu borom danañ ko am, lañ bëgg lépp ci lu baax danañ ko am. Moom la Cheikh Ibrahima Jóobul Mashari waxoon ne: min usratin qad raqaw turran dura sharafin ma fihimu gayru sajjaadin wa xammaadi. Njaboot lañ koo xam ni naka jekk dañuy nekk ci njobbaxtanul mbaax ak teraanga ak sharaf, ay jaamukati Yàlla rek ñoo ci mas di feeñ. Sëriñ bi nag, Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, doonoon jëmm joo xam ni Sidi Ahmadul Dusmu da ko melal ci ne dafa melal na jëmmam ja, wax ne jëmm la woon joo xam ni ku ko masaa gis rek da nga koy bëgg. Yàlla dafa sotti woon mboolem lu di taar ci xar kanamam boobee. Mu nekkoon jëmm ju sell, ju set, ju koo xam ni xar kanam bi xar kanam bu leer la woon, bu sell, bu taaru te rafet te jekk te sopplu. Kàddoom it kàddu gu suufe la daa doon, waaye kàddu gu neex la woon it. Ay jikkoom nag moo ca dàqate, jikko yu rafet la amee woon. Ku masaa jonjoog moom rek faw nga bëgg ko ngir jikkoom ju rafet. Moo amee woon jëmm ju tuuti, mëne su ta wax ne dafa njool, waaye mëne su wax ne dafa gàtt, li ñuy wax digg bi nit moom la doonoon. Doonoon jëmm joo xam ni dafa bëggoon gët, muy parfum. Wax ne sax bu masaa di julli, balaa julli faw mu xeeñoo Laj ko lañ faaw mu tuuroo biteelub sikki bala moo julli julli gune. Wax nañ ko da doon jëmm joo xam ni fu masaa toogee penku lay jublu, ak colam col gu weex moo ci ëppoon, waaye col gu yaatu la daa doon, rawatina loxoy mbubb bi da ko daa ëpp. Doon jëmm ju sawar nag. Naari gànnaar yi dañ koy misaal ji ida kabbara kabbara an quwwa, nee na da nga koy gis mu tuuti, waaye bu waxee allahu akbar ci jàkka ji ñëpp yi xam ne borom kàttan na wax allahu akbar. Nekkoon ku gaawub doxit, bu masaa di dox ku mu àndal moo lay raw, te loolu lépp da ko roy woon ca rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nekkoon koo xam ne du waxam jëpp digle lu baax la ak tere lu bon ak tudd Yàlla, mësta wax ay larax. Nekk ku teel a sotti. Xam ngeen ne Tafsir Mbàkke Ndumbe la ko sëñ Mamour Anta Sali joxoon. Tafsir Mbàkke Ndumbe mi nga xam ne li ñuy wax nijaay la ci soxna Maam Jaara, moom la ko joxoon mu jàngal ko Alxuraan ba jege wattu. Ginnaaw bi itam jaar na ci loxol sëñ Mbusoo bi mu jàngal ko xam-xam. Ginnaaw bi itam jaar na ci Sàmba Tukulóor Ka mi nga xam ne doomi ndey sëñ Mamour Anta Sali la, moom it mu am lu mu fa jàng ci moom. Daana demit ca Alqaadi ma Jaxate Kala di jàng ca moom, waaye daana demit ci Muhammad Ibnu Muhammad al Karim Daymaani di fa jàng yenn fànn yi nga xam ne amuloon ci réew mi, lu mel ne usulul fiqhi ak al mantiq ak ulumul balaaga. Waaye diiru muy jàngit teewul daana jàngale. Sëñ Mamadou Anta Sali ci boppam jàngale na sax téere yu sëriñ bi way. Nit it daana ñëw sax bëgg a jàng, mu jàngal ko bind bi ngir mu jàngal ko ngir mu jàngal ko sëriñ bi ngir mu jàngal ko ka doon jàng. Ñi ëppoon ci daara ji itam dañoo mujjoon gën a sawar ci moom ab njàngaleem, ndax Yàlla da ko joxoon kàddu gu leer te mën a jotal te amuk dégg. Doonoon jëmm joo xam ni itam ku jeexoon takk la ci sunu borom, sax ci jaamu Yàlla. Moom dañ koo xam rek, xam ko ci jeex ci sunu borom, di misaal ci ragal Yàlla ak maandu ak sàmm. Ne kon ku dëddu àdduna te toroxlu te ñime dëgg nag te wér. Ne kon jëmm joo xam ne lu muy def ndeyjoor la koy defee, fonkoon lool, looy def nga wax ci bismillah. Mësula tiim ci dundam lu may benn yoon. Julli gune ak njàppum boppam. Moom ci boppam dara wax ne man duma jëfandikoo ay seel, du seeli diine du seeli aada. Ne seeli diine mooy menn njàpp nga julli ci ñaari farata. Julli gune ak njàppum boppam. Mësula julli itam ci digg waxtu mbaa ci mujj waxtu, ci njëlbeenu waxtu wala julli. Pëstéef moom lam ca amoon dootu yombati nga gis nit ku ko ca jege. Borom pëstéef la woon, dëkke koor boole ci, ñime lool ab xiif, te mësula nelaw guddi, mësula am lalub tëdd itam. Guddi yépp da ko daa dundal, daa def xiyaamu layli. Teel a jël itam wird yi nga xam ne mooy wirdu tarixa yi. Xam ngeen ne daa fekk ay waajuram nekk ay qaadir, yoroon wirdu qaadir, mu jël ko ci ñoom, mu jël ko ci sëñ Mamour Anta Sali. Waaye ginnaaw bi jël na wirdu Tiijaan ak wirdu saadali, jëlu barkeelu. Waaye wax nañ ne ñett yépp la daa defandoo ci benn bërëb, ci benn jamono. Wax nañ itam bu ci ne da ko wutaloon kurusu boppam. Waaye nekkoon ku fonk sunna si Yonent bi itam, mooy ki gën a dëppook sunna ci lin xam. Moom yitteem moo doon xam la yonente ba nekkoon, mu di ko jëfee na ko yonente ba doon jëfee. Wax na ne laysat liyal yawma xaajaatun uammiluha si waqtifaika xafwal qalbi wal badani. Jenn yitte la am, mooy xam la yonente ba daa def, mu di ko defee na ko yonente ba daa defee. Moo tax léppam daa dëppook sunna, pas-pasam ak jaamu Yàllaam, julleem ak wooram ak kooram ak léppam, ba ci jikko yu rafet yi.
Li mu wax ni xafwal qalbi wal badani, am na ñoo xam ne dañuy topp sunna waaye topp kaw lay doon, waaye moom topp xolit da ko caa boole, mooy jikkoy xoli yonente ba sallallahu alayhi wa sallama da ko ca daa roy. Ba ci ay waxinam, colig yonente bi, toog yi nu yonente bi, dox yi nu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, néewu xéewlu ak nelaw ak tudd Yàlla gu bari, yooyu yëpp da cee royoon yonente bi ba mujj di ab koppi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nekkoon ku tedd jikko, ku rafet jikko, ku mën a muñ te amuk dogu te sawar te tabe, ku bari mbégte itam te bari yërmande. Ginnaaw bi fi sëñ Maamor Anta Sali jógee, xam ngeen ne waa magi Kajoor yi daje nañ, bëggoon koo jox adduna ak li ci biiram, te mooy bëggoon koo teg fi wetu Lat Joor, mooy buur bi. Waaye gis ngeen lam leen tontu mooy qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tugni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayra al ilmi wa diini. Nee nañ ma nga ñëw jege ji buur ba, boo ko defee li nga bëgg lépp di nga ko am. Ma ne leen man kat Yàlla doy na ma te doyloo naa ko, te lu dul xam-xam ak diine gërëmuma ko, awma ca soxla. Foofee la nekkoon ba ni fi sëñ Maamor Anta Sali jógee, bañ teg cam ab diir, mooy at ak genn wàll, ci la nag doog a woote yoonu tërbiya wii. Yoon woowu it yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ko feeñu, digal ko muy yare, rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi, ne ko bul yem ci njàngale mi kese, boole ci di tërbiya, dugalal yoonu tërbiya. Boobee la tàmbali mag ñam àndaloon, ndax dafa xëy ci daara ji, ni ko sëñ Mat Lamin Jóob da nga waxee ca Irwa u Nadim min asbi xubbil xadim, ne dafa xëy yorub dokkam, ne képp koo xam ne jàng képp moo la fi indi woon, seetal ku la jàngal, demal nga seeti ku la jàngal ji, ku la mën a jàngal man. Waaye képp koo xam nag li ma bëgg nga bëgg, na nga toog te ànd ak nun. La ëpp ca daara ja dem ne nun jàng rek moo nu fi indi woon. Lu néew desoon, ña néew nag ñoo njëkk a tàmbaleeg moom, mu jaar ak ñoom nag ci yoonu tërbiya. Nettali bii nuy wax ci biir tërbiya googu lay dugg. Waaye nu jeexale li ñu doon wax ci sëriñ bi, ne sëriñ bi am nay jagley boppam yu rëy. Ba ca jiitu mooy sayxun xayyi la, sëriñ la boo xam ni bi mu nekkee ci kaw suuf, tëbb gi mu doon tëbb ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom, loolee soppikuwul, jugu fi, ndax imdaad boobu daa wëy. Waaye sunu borom bi da ko def muy ab buntam. Wax na ne sunu borom ci moom moo ko jox buntam ba. Waaye itam bi mu jógee ci géej gi, wax na ne sunu borom da ko def mu mel ne gaalug Sayyidina Nuux ga alayhi salaam, ci ku ànd ak moom rek mucc ak raw. Waaye sunu borom it bëggal ko boppam, jox ko imdaad, ni ma ko waxee, nga xam ne boo seetee ci mbindam da ngay gis ne ñépp moo leen di tëbbu. Wax na ne wallahu raqa bi ma li qaada aqtaaba. Am na feneen fu wax ne wa bii turaqi xisbaka alxufaada. Am na fu wax ne wa bii turaqi al ulama. Nga xam ne ñëpp, ndax leerug Yàlla, xam ngeen ne lépp ci ruuxug yonente bi lay sotti sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi du ñëpp lay jëflanteel, du ñëpp lay jox. Moo tax sëriñ bi ruuxam gu sell googee ak xolam bu sell boobee, leer googu gépp day jaar ci moom, doog a dem nag fu muy dem. Yoonam wi itam di yoon wu sell wu barkeel woo xam ni mi ngi tàmbalee ci askanu ko ci boppam, da koo delloo ca cosaan la ci alquranul karim. Sunu borom moo digaloon yonente bi ne ko wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilgadaati wal asiyi yuriduuna wajhahu. Ne ko tënkal sa bopp ci biir ñi nga xam ne subaak ngoon waxtu wu ne ñi ngi may fàttaliku di ma tudd, di woo sunu borom di ko ñaan. Ne ko ñooñii nag nga xam ne Yàlla képp moo leen ñor, na nga tënk sa bopp ci seen biir, na nga dugg ci seen biir. Wala taadu aynaaka anhum, loolu la ko wax, sa bët bu mu tegg ko ci ñoom. Te waxoon na yonente bi ne ko fa innaka bi ayunina, maanaam bëtub suñu borom du teg ko ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bëtub yonente bi du teg ko ci murid yi. Yuriduuna wajhahu mooy ñi nga xam ne Yàlla képp moo leen ñor.
Sëñ bi foofu la delloo yoon wi, tariqatul muridina lay wax, nga xam ne mooy iraadatu wajhillaahi. Ba muy xamle ak murid wax na ne tubaab yi laaj nañ ko, laaj yi ñu ko laaj fukki laaj ak juróom-ñett yooyu, wax bañ ko laajee jubluwaay yoon wi, dafa wax ne jubluwaay yoon wi mooy wajhullahi taala, mooy jëmmi suñu borom rek moo leen yitteel. Falladina yuriduuna wajhallahi taala min zamani rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ila zamanina hada. Ñi nga xam ne Yàlla képp moo leen mas di ñor ca jamono yonente ba jamono ji, ci ñooy murid yi, ñooy yoonu murid. Sëñ Basiiru nettali na ne mas naa yebal ku ñuy wax Abdullahi Jaw ca daara ja ca Daaru Salaam, ne ko boo demee waxal taalibe ya fa ne, ne leen koo ci xam ne adduna mooy yitteem na dem bàyyil ma fi daara ji, koo ci xam ne allaaxira mooy yitteem na dem bàyyil ma fi daara ji, koo ci xam ne adduna ak allaaxira mooy yitteem it na dem bàyyil ma fi daara ji, koo ci xam ne Yàlla képp mooy yitteem nag mu toog. Moom loo xam ne wasful muridi tarkuhul iraada li wajhi man yafalu ma araada, man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu, idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani. Murid mooy koo xam ne Yàlla képp mooy yitteem, bëgg a tàbbi àjjana taxu koy jëf li muy jëf, ragal sawara taxu koy jëf. Ndigal yi dana ko def ngir ne ndigalul suñu borom la, waaye du ci aj mbiram, du ci sukkandiku itam. Moo tax murid lu jafe la. Sëñ Mbay Jaxate wax na bu yàgg ne murid dëgg yombul, la yombay nga wax ne man ab murid laa te doo ab murid. Nee na murid day dee te déegul asal, li dee metti metti jotul ak murid. Gisal waaye ngi jug di dox ci murid ba dundam nga far jee mu réer ak murid. Gisal waaye ngi jug di dox ci murid ba am ay murid te kat du murid. Moo tax murid yombul. Sëriñ bi itam yoonam wi mën nañ ne mën hëj la bu mot, lu mat la, maanaam wet yépp da cee ne, dafa yaatu te matale, amul wet gooy làmb ci biir diine ak ci wàllu dégg nga tasawuf ak tariqa yépp, lu ne danga ko fekk ci biir sëriñ bi. Yoon ma dafa alquran ak sunna la, ilallahi bil qurani wa sunnati allati hadat nii saraftul kulla, waaye sariya la ak xaqiqa itam, waaye jaamu Yàlla gu ànd ak liggéey itam. Xam ngeen am na ci biir tasawuf ñoo xam ne dañu yem rek ci jaamu Yàlla bàyyi liggéey. Sëñ moom daa ñëw dugal liggéey, wax ne sax ne liggéey ak jaamu Yàlla la, wax ne wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin wajtahidu fi talabil xalaali, digle ko. Taxliya la itam ak taxliya, maanaam ja lépp la matal, day manhaj mutakaamil. Dafa woote ci xam ak jëfe, ñaar yépp la boole. Du yoonu rek jëf kese bàyyi xam-xam, wala xam kese bàyyi jëf. Biir xam gi itam, xam-xami sariya itam, xam nga am na ci biir kuréeli sariya yi ñoo xam ne ñu topp xel ba neenal naqlu, am ñu topp naqlu mooy liñ tuxalee ci alxuraan sunna ba neenal xel. Waaye sëñ bi moom daa boole ñaar yépp, wax na ne ilmun yaji bi aqli naw bi naqli, ilmun yaji bi aqli naw bi naqli, wa xayru maatana bihi du aqli ilmun yaji bi aqli naw bi naqli. Boole ko nag di woote boo xam daa tegu ci jàmm, jàmm ji ne bay. Sëñ bi ci moom yàgg naa ñaan wa biye jaddidi sabil bila idan aw alami, ak wax ne bih di iyaali bila bukaay, ñaan suñu borom mu jubbanti mboolem ñi ko topp te dara luy sabab ay jooy mbaaw metit du ci am wala noonoo. Mës la nongu itam kuy def luy xajamal xelum kese, xelum keneen. Dana wax ne na ngeen yéene aw yiw te di ko jëf te di ko wax te nangul ñëpp itam, bu leen diingat kenn. Tarixa yépp dana wax ne man ñoom ña ca ne ña ca bopp ba samay kilifa lañ, bu leen kenn wax lu ñaaw, bu leen kenn diingat. Ngir yi itam ñëpp la nanguloon. A'immati fil fiqhi malikul ali wa shafii wal xanafi wal xambali, masaayixi sayiduna al jilaani wa saadaliyu maahu tijaani. Jëmmi yoon wi itam, te bu ñu waxee tariqa mooy li ñu ci jublu dëgg-dëgg ci sufiyanke yi mooy wird wi. Wird la woo xam ni mooy wi gën a gàtt ab sanat ci kaw suuf. Sëñ Tuubaa ci moom daana wax ne yéen seen sanat du gudd, lan yatuula bikumu sanad Ne ana wax di man maa jële ci rasulullahi jox leen sallallahu alayhi wa sallam. Ci kaw suuf lañ gis fi ne sëñ Muntaqa mu jële sëñ Basiiru, mu jële sëñ Tuubaa, mu jële ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sanad bu gàtte noonu yombul la gis ci kaw suuf. Jaayante itam sanad boobu rek la. Sëñ Muntaqa moom yi mu jaayanteeg Cheikh Mouhamadoul Bachir, mu jaayanteeg Cheikh Ahmadou Bamba, mu jaayanteeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sanadul bay'a ak sanadul wirdi moom loolu ci jagley yoon wi la bokk. Waaye di tariqa jaamia itam waxoon na ne haadi tariqati wa fiha almau taraiqi alqawmi alladina jamau. Mboolem li newoon ci tariqa yu njëkk yépp daa daje ci biir suñu tariqa bi. Fi ne wirdam wi boo koy jëfandikoo, sëñ Basiiru nee na yaa ngi mel ne kuy def mbooleem awraad yi ci kaw suuf yépp, ndax bu ci ne barke ba ak leer ga ak secret ba ci benn baat la cay ne. Baat yooyu nag la suñu borom dajaleel sëñ bi ci maaxuus, nga xam ne boo koy def mbooleem li gaa yi def yépp ci kaw suuf yaa ngi koy def. Fa jamaa al kulla wa zaada wartaqa bi muxkami alkitaabi nicma murtaqa, fa in axadta wirdahu axadta wirda aljamii laa taxaafu kabta. Waaye sëriñ bi itam yor tariqa boo xam ne daa dajale masaarib yépp. Ci ña njëkk a nekk ay sufiyanke dañoo gën a jëm ci dëddu àdduna. Imaamul Ghazali ak Sufyaanu Sawri ñoom boo leen dee yër moom da ngay jàpp ne ñëpp moom cim tiit lañ ne moom. Ida dukira allahu wajilat qulubuhum. Loolu ab mashrab la ci tasawuf. Waaye ñi mujj comme Cheikh Abul Hasan Saada léegi ñi mujj gis nga dañoo jëm ci farax billahi ak bëgg ci suñu borom. Moom moo tax nga gis leen ñuy yëngu ak di jaayoo ko def mbir. Sëñ bi nag masharib yëpp da ko boole. Waaye di tarixa xam-xam itam, sëñ bi wax ne lim tabax lépp ci kaw xam-xam la ko tabax. Ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa, inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa, wajal binaiya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi. Mu bari ay jagle nag moom yoon wii. Te tënk bi mooy sëñ bi ci moom wax na ne képp koo xam ne aju na ci moom, na nga yëg ne te Yàlla rekk tax, na nga yëg ne jël na la teg ci loxol Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dig leen itam ne képp koo xam ne ànd nga ak moom, ku deful ne yow dana la ñee ci ñi nga jamonoonteel. Wax itam ne waxtu wu ne itam bis bu ne dana am mëdët buy jóge ci leeru waxi suñ borom ji mu wax ne wa allamnaahu min ladunna ilman, di la dikkal bis bu ne jant saa yu jant fenkee rek. Waaye la ci gën a rëy ci li ma gis ne moom la dig murid yi mooy li mu wax ne faaza muridun laa dabi bi ma yafuuq ma dannahu billahi, ne képp ku ànd ak moom lu kawe li ngay jort ci suñu borom da nga dajeek moom. Maanaam li ñuy jort ci suñu borom ak mboolem li ñu ci nett li yëpp dégg nga ko, waaye lu kawe loolu nga xam ne mosu koo dégg, loolu ngay dajal insha allahu taala. Waaye nag kon foofu la ñuy xamee ne ab murid war nañoo xam kan mooy ab murid, lan mooy iraada, lan mooy ak taalibe. Murid moom sëñ bi am na fu mu ko gàttal ci majmua bi wax ne ibaratun an qasri iradati al muridi ala iradati al xaqi jalla wa azza duna liltifaati ila gayrihi min saairi al axyaari. Mooy sa bëgg nga seel ko ci biir bëggug suñu borom tabaraka wa taala, bañ a xool leneen, bañ a gis leneen. Loolu mooy ak murid ci gàttal. Kon dañuy gàttal rek, mel na ne guddal nan. Ab murid war naa, sëñ bi digal na ko bala ngaa sóobu di wutib sëriñ, njëkk la jàng xam-xami diine yi. Awalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min at tawxiidi. Njëkk la wut xam-xamu tawxiid, wut xam-xamu fiq, ni ñuy julleeg ni ñuy wooree nga xam ko ba noppi nag doog a sóobu ji nag wutib sëriñ. Sëriñ bi itam boo àndeek moom am na fu mu la war a jaarale. Yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Mooy dalay jaarale ci xam ak jëfe, di la tërbiye itam ci nga génn ci aaday sa bakkan yi dem ci bëggug suñu borom tabaraka wa taala. Sëriñ boobee sëñ bi wax na na muy mel, nee na mukammilun yaqfu rasul, day teg tànkam fa ko rasulullahi tegoon. Waaye murabbi naasixin, day mën a laabire itam, di la jubbanti, di la teete ci yoonu njub, di génn ci yow sikk yi, mooy li ñuy wax taxliya, génn ci yow ak rëy Te loolu ni mu koy defee mooy yoon moom lay teg rek mooy génne ci yow loole. Bu la digalee ay digal, ndigal yooyee boo ko toppee mooy génne ci yow rëy ak yëg sa bopp ak naw jëf ak woru ak ngistal ak mer ak soxor ak bañ nit ak yu nu demee. Waaye loolu it mooy dugal ci yow jikko yu baax yi, mooy dëggu ak ngëm gu wér ak pas-pas ak pëstéef ak sellal ak xam Yàlla ak wakiirlu ci moom ak bëgg ko ak gërëm ko ak tudd Yàlla gu bari ak yooyu noonu. Loolu it bu amee nag mooy jur tëjal lii, mooy leerug suñu borom mën a tàbbi ci sa xol, nga mos neexiti ngëm, doog a dugg nag ca biir nag kuréelu murid ya nag, jëm ca nag saadiq, murid saadiq ya. Kon loolu dañ ko doon tënk ci jëmmi sëñ bi ak yoon wi, waaye nettali bi nag sëriñ bi dafa nuróole murid bi ak ab liir buy doog a juddu. Damay jàng nettali bi ba mu jeex doog a ñëw, lu nu may waxtu wi may rek nu indi ko. Sëriñ bi dafa wax ne na ngeen xam ne jamono ji ku ngeen gis na ngeen xam ne kookee murid la. Ne murid ñaar lañ, ñenn ñi dañoo ñëw jébbal seen bopp Yàlla akub yonenteem, ñenn ñi nag jotuñoo def loolu, waaye koo gis rek murid la. Mu teg ca nag ne murid bi buy doog a jébbalu mi ngi mel ne liir buy doog a juddu. Ne ndax xam ngeen liir buy doog a juddu lenn lu mën a jëfandikoo lu may meew mi bale ci wenn ndeyam? Ne liir boobu itam day bu nàmpul faw day faatu, te jigéen it du nàmpal gum gisul. Ne itam jigéen bu ameem soow, ndey bu ameem soow day feeñ ca doom ja. Teg ca ne yéen seen ndey am soowam du jeex mukk, te ku nàmp ci moom di nga am kattan te di nga amum xel. Moo tax na ngeen sax fi seeni ndey ba mu feral leen. Ne bu leen feralee nag bu leen mëq suuf, ndax ku mëq suuf te bàyyiwoo ko da nga feebar, da nga wéradi, te ku wéradi mën nga caa doxe faatu. Ne suuf si nag mooy adduna ak waa adduna, bàyyi mëq suuf mooy sori adduna ak sori waa adduna. Ne na ngeen xam ne seen ndey, ndey waxtu wu ne day xir ci doomam, bu sañoon doomam mooy fawqa ñëpp, mooy kawe ñëpp, mooy gën ñëpp. Moo tax mu leen di labiré lii, te mooy na ngeen génne bëgg adduna ci seen xol, ndax adduna bu xasee dugg ci xol la ko ciy génne coono bu rëy lay doon. Na ngeen sax ci bëgg seeni ndey te bañ leen, te bañ ko yemaleeg dara. Teg ca ne na ngeen amee melaw ab liir. Ab liir bu gisee ndeyam dootu am soxla ci keneen. Daal cee teg ne ab liir it li feek mi ngi ci loxoy ndeyam day am kaaraange te dara du ko lor, dara du agsi fi moom. Waaye bu ko génnee ba sori ko, lu ne mën na ko jot. Xam nga wax ne nag képp koo xam ne sori nga, defoo loolu, defoo lii ma wax ni, lu la dal rek bul ko yedde kenn ku may sa bopp. Loolu mooy nettali bi. Nettali bu am solo ngi noonu. La ca jiitu mooy li mu wax ne jamono jii ku ngeen gis xam leen ne murit la, ne murit ñaar la, ñi jébbal seen bopp Yàlla ko yonenteem ak ñi nga xam ne defuñu ko. Foofu dañuy gis ne kon murit yi ay xeet lañ. Fi mu ne suñu borom sax murit la, ndax bokk na ci turam al murid. Waaye murit ak suñu borom xam ngeen ne wuute naag murit yi ci des moom. Waaye bokk na ci turam al murid, inna rabbaka faalun lima yurid. Melal na boppam ci iraada, melal na boppam ci iraada. Waaye rasulullahi murid la itam, suñu borom melal na ko ci iraada ak murid ci alquranul karim, in araada nabiyu ak mboolem wax yi mel noonu. Sëriñ bi itam ab murid la, wax na ne yaa xayra man rabba muridan laa yurid siwaaka yaa faala kulli ma yurid. Nga xam ne kon kooku dañuy gis ne moom ab murid la. Kon murid yooyu faw nga xam ne murid ay xeet la, kon du benn xeetu murid rek moo am. Sunu borom murid la, rasulullahi murid la, sëriñ bi murid la, yow mii ab murid nga, waaye nag xam nga murid yooyu bokkuñu moom, maanaam aw tur rek moo leen boole. Fi mu ne murid yi nga xam ne
Maanaam bokki taalibe yi fi teew yépp, maa ngi jéggul fi mu toll nii ci li muy wax. Nit day am loo xam ne da koo xamut. Moom li muy wax ay ruux ñoo koy déglu. Dañoo bëggoon ñi fi teew ñépp, kenn ku ci nekk, surtout ci jigéen ñi, ñu déglu te xam li leen yëkkati lan la. Ndax loo xam ne boo ko amee balaa nga ko amati doo xamante kañ la, da nga ciy profité yóbbulu ci. Te moom mii la ko jëlee Sénégal ba fii du dara, jëmmi Sëñ Tuubaa képp képp moo tax mu ñëw fii. Ñi ko woow it tam jaar ci ñoom it, loolu ko fi, loolu lañ ko ci woowee. Bu ñu sañoon nag lépp lu mu fi wax nit ñi dañ koy taataan, te am na loo xam mënta ànd ak yeneen ak yeneen. Dañoo war ne tekk, muy góor muy jigéen, li muy wax du bari, teñ téye xale yi, surtout jigéen ñi. Loolu rek laa doon ñaan, coow li dafa bari, nañ teewlu li muy wax bu baax a baax ngir ñu mën koo jëriñoo. Loolu rek laa ci amoon lu.
Jërëjëf. Kon maa ngi doon wax ne sëriñ bi dafa wax ne murit ay xeet lañ, moo koo gis ci àdduna rek murit la. Loolu nag ngir nga xam ko da ngay njëkk a xam ne murit yi ay xeet lañ. Suñu borom bokk na ci turam al murid, su yonente bi des na ko fel melal ci ak iraada, mooy murid. Sëñ bi itam melal na boppam ci ne ab murid la, wax ne yaa xayra man rabba muridan laa yurid siwaaka yaa faala kulli ma yurid rabbaytani fa laka sukriya abad abada yaa xayra maabudin bi xaqin ubida. Waaye itam ci alquran buñ ca demee dañuy gis suñu borom wax ne minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu laaxira. Am na ñoo xam ne murid lañ, waaye murid yi àdduna lañ, moo àdduna moo leen yitteel, seen yitte jëpp mooy am àdduna. Waaye am na ñoo xam ni alaaxira moo leen yitteel. Alaaxira buñ ko waxee mooy àjjana ya ak lekk ya ak naan yooyu ñu fay wax. Waaye ci alxuraan dañuy gis suñu borom it teqalewaat wax ñoo xam ni danañ bëgg yàlla, waaye danañ ca boole bëgg yonente bi, waaye bëgg alaaxira. Wa in kuntunna turidna allaha wa rasulahu wa daara laaxirata. Waaye ci biir alxuraan dañuy gis it mu wax nag murit boo xam ni benn bëgg-bëgg rekk la am, te mooy jëmmi suñu borom tabaraka wa taala. Dalika xayrun lilladina yuriduuna wajha allahi, wax ne wa ulaika humul muflixuuna. Ñooñu mooy ñooñu foofu nag lanu sëñ bi fàkkal, mooy ñi nga xam ne yàlla képp moo leen yitteel ci lépp. Moom rek lañ bëgg, moom la ñuy wër, moom la ñuy liggéeyal, moom la ñuy dàkk, moom la ñuy xeeñtu. Li ñuy def lépp moo tax. Jaamu yàlla itam defuñu ko ngir bëgg a dem àjjana wala ngir ragal sawara, donte bëgg nañoo dugg àjjana ngir ne foofee kërug teraanga la, waaye taxu leen di jëf. Ndax koo xam ni àjjana rek a tax ngay jëf, bis bu suñ borom ne fi ne bàyyi naa àjjana amatut, dootoo jëfati, xam nga. Kon murit ay xeet la. Sëriñ bi teg ci nettali bi ne murit bi buy doog a jébbalu nag dafa mel ne xale buy doog a juddu. Xam nga xale bu juddoo génn na ci bërëb bu xat ñëw ci bërëb bu yaatu. Murit fi ne itam secret booba ngi ci. Ki jébbaloogut nga xam ne moom ab faqih la, ba mu bañ a tudd yenn tur yi, kooku fi ne li murit wax lépp dañ leen di jaaxal. Baat bu murit wax mu nekk jafe-jafe ci ñoom, ndax déggin yi ñu am mooy xat. Waaye ki doon murit dugg ci yoon wi, mos tasawuf, xam ci dara, dégg ak dégg day yaatu ci moom. Yu bari du leen jaaxal, lu bari dañ koy mën a dégg te du doon jafe ci ñoom, du doon jafe-jafe ci ñoom. Xawma li may wax leer na am déet. Maanaam li misaal mi sëñ bi wax mu mat a bàyyi xel la, mooy murit dafa war a di xool meloy ab liir. Fi ne liir bi waxtu wi mu juddoo rek am na yoo xam ne da koo daal di man moom, dana mën a daal di noyu, dana mën a nàmp, kenn du ko jàngal, dana mën a gis, dana mën a dégg, dana mën a xeeñtu. Maanaam murit gi itam boo seetloo am na worma ak i teggin yoo xam ne kenn du la ko jàngal, da ngay dugg rek mu nekk ci yow, te boo duggagul du nekk ci yow. Xale boo seetloo ci njëlbeenam bu gisee kum xamul day jooy, ndeyam rek lay xam, moom la bëgg mu jege ko itam. Xale ci misaal ba tey Bu nekkee ci mbir da cay léppam, da cay ne xelam ak xolam ak ay loxoom ak bëtam ak noppam ak lépp day seey, daa mel ne ci mbir mi. Bu dee nekkee ci po masalan, murit ci murit bu njëlbéen noonu la war a mel. Ba tey boo nekkee ci jàngum xasida ci misaal rek, bul ko booleeg leneen, sa lépp na nekk ci lii nii. Bul def xel mi fii wala nga def ko xel mi nga def ko ay xaaj, benn bi nekk ca marché ba, benn bi nekk loolu du sotti. Maanaam xale boo seetloo mënta tarkiis ci yu tuuti yi, lu rëy rek. Ba gisee ñoom sëñ Bàmba ñiy jàngale dañ lay wax ne xale boo koy jàngal da nga ko koy misaal ci lu am jëmm, lu mën a teg bët. Xale ba tey day bëgg a dund xissa, masalan day bëgg ab nettali ay xissa te da koy bëgg a dundaat. Gis nga murid yi dañuy bëgg xissay gaa yu njëkk ya ak mag ña ak ña njëkkoon a topp sëñ bi masalan. Xale day bëgg a wane mbégteem, saa yu amee mbégteem da koy bëgg a wane fa saase, day yëngu moom, day bari bi yëngu itam. Xale murid ma jégal sunu murid sama classe gi, murid yu ndaw yi gis nga dañoo bari yëngu, waaye day bari mën a roy itam, waaye am dëgër bopp itam léeg-léeg ci mbir yooyu yëpp mi ngi ci xale. Xale léeg-léeg du xàmmee lu baax ak lu bon, moom des koy jubbanti. Day bari laaj itam, waaye day am xel mu ñaw. Day bëgg itam ku ko soññi, waaye day bëgg jege ndeyam itam, bëgg a nekk ci wetu ndeyam mu di ko sàmm, di ko toppatoo. Loolu lépp da koy bëgg. Loolu lépp nag murit bi aajo woon na ko fi ne. Ba tey xale du parparloo, xàmmewut mag meeg keeg lañ bokk. Moom xam ne ndeyam moom yëmale ko dara, waaye ñëpp nag la nangu. Boo seetloo murit it foofu lay ne, murit du parparloo. Sëñ Tuubaa li mujj dénkaane ca jàkka ja te sëñ Mat Lamin nettali ko ca xutbatu wam sasin mooy na ngeen bàyyi taassub, noonu la ko waxee, mooy parparloo. Dafa jàngloo aaya bi sëñ Mat Lamin jàng: walladina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil axirati hum yuqinuuna. Ba mu koy leeral dafa wax ne li leen suñu borom di bañal foofu de mooy li ñuy wax parparloo, ndax yahood yi dañ ne ñoom lañ ne rek mooy dëgg, li nasaraan yi ne du dëgg, nasaraan yi ne lañ ne rek mooy dëgg, la yahood yi ne du dëgg. Loolee nag la suñu borom bañ ci yéen. Loolu la mujj a wax ci jàkka ji ci bisub ajjuma bi wala bisub gaaw bi, nga xam ne fajar ga moom julli si na waaye waxtaanul, dibéer ji julli si wut, altine bi lañ ko mujj a gis. Yonente bi itam yàgg naa digle loolu: laysa minna man daa ila asabiya. Kon murit bi lim njëkk a jànge ci lii sëñ bi wax mooy am melow gone ci nangu lépp, nangu ñëpp, ànd ak ñëpp, sa xol nga bañ cee bañ kenn, bañ cee jàppal kenn dara, ndax loolu mooy indi ak bennoo ci biir jullit ñi. Sëriñ bu mag bi waxuma la biir murit yi, waaye biir jullit ñi rek mësta may ab murit ngay amal jafe-jafe ak beneenub jullit. Waaw, sëñ bi ci jamonoom buñ seetloo mbooleem ñim jamonoon tel jokkoo na ak ñoom, am nag jokkoo ak ñoom. Ku mel ne Sàmba Tukulóor Ka nekkoon ab xaadir, ku mel ne Ceerno Ibrahim Kan moom it nekkoon ab xaadir, sëñ Mouhamad Sall, sëñ Alqaadi Ma Jaxate Kala nekkoon ab Tijaan, Alxaaj Mouhamad Darame, Sidi Xuuya Kunta, Alxaaji Malik Si, Alxaaji Mouhamad Kamara. Bu doon ko tënk mbiram ci menn mbir rek, ñii ñëpp mën naa bañ a jaxasoo ak ñoom. Moo tax boo seetloo ñi ko topp ci réew ma, ci fépp lañ jóge, ci kuréel yëpp lañ jóge, ci gox yëpp lañ jóge, ci njaboot yëpp lañ jóge, ci xeet yëpp lañ bokk. Ci biiram da ngay gis Abdul Xafuur Mbaaxaan Jóob, waaye da ngay gis sëñ Cheikh Moodu Laam, da ngay gis it Cheikh Samba Jaara Mbay, Cheikh Ahmad Wul Sidi Ahmad Wul mu masalan, Cheikh Moodu Galo Saw, sëñ Omar Jóob, sëñ Mahmoud Mbegere. Yii nii ko xam Sénégal xam na ne xeet yëpp la, te loolu la ko may mooy daa jaxasoo ñëpp, nangu ñëpp. Loolu moo jur loolu. Ginnaaw loolu itam sëñ bi teg ca ne ndax xam ngeen ab liir lu mën a jëfandikoo lu may meew mi balle ci wenn ndeyam képp moo koy jariñ. Fu mat a taxawee ngi noonu.
Mu teg ce ne liirit bu nàmpul dafay faatu. Fi ne gis murit boo xam ni lu mu gis ñu ne lii lu baax la rek mu bëgg ko boole ci li muy def. Foo dem ñu ne la nangam de lii de boo ko def baax na nga jël di jaxase, nga xam ne yow fu ne ngay jëlee. Murit bu du dem fenn nag mi ngi noonu fi ne. Maanaam murit day yem ci bu fekkee am nga sëriñ fa la sëñ ba digal ca ngay tënk sa bopp. Leneen looy defit na ko yëg nga ànd ceeg moom. Boo amatul sëriñ it sëñ bu mag bi moom mooy sëriñ ñëpp, nga tënk ci nga jël dara ci mbiram te am ca ndigal te ngoy ca, te bañ a def foo gis lenn jël ci jël ko. Lii sëñ bi wax ne ndax xam ngeen xale lu mën a jëfandikoo lu may meew mi bale ci wenn ndeyam, foofu fu mat a taxaw la. Ndax fi ne lii gone di nàmp léeg-léeg ñu tuddee ko meew, waaye léeg-léeg ñu tuddee ko soow. Soow moomu sëñ bi daa wax ne laban boobu dafa am ñaari mbir mu ci ne, te moom rek moom nga mën a jëfandikoo boole regg ak màndi. Nga xam da ngay mel ne ku xéwlu naan ba màndi. Meew moomu ak loolu yi ñuy jëfandikoo itam am na maanaam zahir, waaye am na maanaam batin. Xam ngeen ne malayka yi ñoom dañuy xéwlu, waaye tudd yàlla la ñuy xéwloo, mooy seenu xéwlu. Taamuha taqdisu wa tasbixu sharabuhum, hada huwa saxiixu, loolu la sëñ bi wax. Ba tey am na yeneen taw feex yu ci ne, mooy sëñ bi ba muy nettali Isra wal Mi'raj te jëlee ko ci xadis yonte bi, wax ne yonte bi ba mu demee aljana dafa gis ñeenti dex yooyu ñuy wax, mooy dexu soow, dexuk meew, dexuk sàngara ak dexuk ndox, muy balle ci bismillahi rahmaani rahim, ci miimuk bismi gi ak haawuk allahi ak miimuk arrahmaani ak miimuk arrahim, ci la ñeenti dex yooyu di balle. Nga xam ne kon li ma bëgg wax mooy meew moom yi sëñ bi tudd foofu dafa am maanaam zahir, waaye am na maanaam baatin itam. Ci misaal rek, meew wala soow ci wolof rek xam nga bari na ay tur, des na ko wax soowum kàcc masalan, kàcc mi wala mbëning mi wala tipp nipp masalan. Soow mi itam noonu la amee itam ci wetu baatin gi itam ay xeeti naan yu baree baree bari. Sëñ bi gis nañ léeg-léeg naan goog yi nga xam ne moom lay jox ab parantalam, mu di ko tudd di ci wax ay xeet yu baree baree bari yoo xam ne bokkuñu te yépp am vitamine te baax ci lool ci ab parental. Léeg-léeg mu wax ne rasulun rahimun raiqun minhu raibun wa samnun wa zubdun an xalibin yubarri'u. Xeeti naan yooyu xam nga moom lépp ci baax ci gone la bokk. Léeg-léeg mu wax ne wa quttali thamana maa il wardi, xam nga fee tudd na samn, tudd zubd, tudd xalib, tudd laban raib. Yaa mutxifan bi sukkarin wa labani nawaytu sukraka sukura tabani, yaa mutxifan bi sukkarin wa labani. Léeg-léeg mu ne asal, mu tudde ko asal mooy ak lem. Yaa man salli salaatan min wuqufin wa kasal maaniatan yaa man adaama lil asal. Kon xeeti naan yi ni mu amee ay xeet ci soowum saahir mii, noonu la naanu baatin gi itam amee ay xeet. Loolu laa bëgg a indi foofu. Am na ci naan goo xam ne xam-xam la bu sëñ bi def ci yow, te mooy li mu wax ne salli salaatan xayra xayrin jaaliba li abadan xaliba ilmin xaaliba. Nga xam ne naan goog yi nga xam ne moo baax ci xale foofu ab xam-xam lay doon. Gis nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiisu imaamul Buxaari wax na ne dafa gént ñu wan ko, ñu jox ko kaas boo xam ne am soowo ca ne. Ñu laaj ko waaw, nee na mu naan ca ba màndi jox des wa Seydina Omar. Ñu laaj ko waaw loolu noo koy tawile, mu ne leen xam-xam laa ko tawile. Moo tax xam-xam genn la ci naan yi nga xam ne daa baax ci ab murit, mënta ñàkk ci murit bi naan ci ba màndi, mooy Xam ci lu leer ci loo xam ne mooy tax mu mën a xam, moo koy niital yoon wi muy jaar. Waaye tudd Yàlla itam kenn la ci naan yooyu, moo xam alquran la wala laa ilaha illa allah wala istigfaar wala salaatu ala nabi. Waaye xasiida itam nga xam daa dajale mboolem xeet tudd Yàlla itam ci genn ci naan yooyu la bokk. Maaxoos itam ci genn ci naan yooyu la bokk. Am na yeneen naan itam yu sëñ bi tudd yii, xaw ma waxtu wi dana ko mayeem déet, waaye bu ci ne mën nañ cee taxaw. Maanaam li ma bëgg ni mooy sëñ bi naan yi nga xam ne moo baax ci parentalu murit te gaaw ko yóbbu fu sori, da ci yor lu baree baree bari. Am na ñoo xam ne genn naan la ñuy am, waaye sëñ bi daa noon yor naan yu baree baree bari yoo xam ne daa xam ne suñ borom moo ko ko jox. Daana ko ñaan ca njëlbeenam: salli salaatan liitu layyinul qulub. Loolu sax ci mujj gi la loolu daare ni waraa iban taquudu lii ma al xalib. Ñaan na naan yu ba tay ba suñ borom jox ko ci nag lu doy sëkk. Rabbaytani baada itaamin wa tarwiyatin an yawmi tarwiyatin is juctu sadaana makkantani baada diqin suqtali xulalan. Suñ borom jox ko ci xeeti naan yooyu ba mu doy sëkk. Alaana lii rabbul bariyati alqulub wa kaana lii bi raibin wa bi xalib. Jox na moom soow, jox ma meew. Te xam nga meew moom sëñ bi wax moom du meew mii ngeen xam moom. Xam nga ne am na fu wax ne subhaana man ministara masluba wa qaada lir raiba wal xaliba. Loolu am na fu wax ne sax wujuhu jumlatil aadi kal qulub li xëyri yantaxat bi suuin daa xalib. Dama bari am meew, dam Yàlla dafa na ma jox ma yor ci lu bare bari. Loolu gis nañ mu sant Yàlla ba tey ci naan yooyu ko suñ borom jox. Ashkuruhu shukra alladina sharibu min adbihi wa lil jinaani qurribu. Yashkuru rabbi dëhra shukra man sharib min kaasihi dihaaqi abdun muqtarib. Naan yooyu nag ni ma ko waxee léegi, am na ci naan goo xam ne am xam-xam la yoo xam ne sëñ bi da koo bind muy xasiiday xam-xam. Loolee xam-xam yu wuute la. Am na ci loo xam ne tawxiid la, mu bind ca mawahibul quddus, faydul ganiyil mughni, faydul alimil xabir, jasbatu shigaar, alxidmatul mutahara, fatxul fattaaxil alimil xabir ak jaalibatu saada ak yeneen ak yeneen. Am na ci xam-xam yoo xam ne xam-xami fiq la, muy jàngale ni ngay jaamoo Yàlla ak jëflante bi dox ci diggante nit ñi. Loolu jawharu nafiis ak nahjul xaqiqa fii hëtki sitril xaqiqa ak yeneen ak yeneen. Wax na ne muxtasar Cheikh Xalil sax sëñ bi way na ko, ak risalatu Ibnu Abi Zeydin moom sëñ bi sarxu na ko. Yooyu mooy xaside xam-xam yi. Bu dee ci tasawuf moom bind na ci lu baree baree bari ci xaside xam-xam. Te ca njëlbeen nga waxoon na ne dinaa leen bindal loo xam ne li ngeen bëgg a xam lépp mi ngi ci. Loolu yi nag def na ko nam ko waxe woon. Bu dee ci tasawuf bind na ci Masaalikul Jinaan ak lu mel ne mu layyinu sudóor ak mu nawiru sudóor ak maxaaliqu niiraan ak leneen leneen. Ba ci xadis yonente bi dajale na ci 40 xadis yoo xam ne mi ngi ko tuddee nafaisu durar fii kalimaati xayril bashar. Bu dee dénkaan yi moom majmu'a la boo xam ne si ñëpp laa daje woon na ko. Am na ci bu ndaw, am bu mag a mag boo xam ne la ca ne ci dénkaan lu bare bari la. Daayiratu Rawdu Rayaahin génne nañ ci, jukki nañ ci min xikami Cheikh Xadim, min fatawa Cheikh Xadim, min wasaaya Cheikh Xadim. Yooyu yëpp ci dénkaane yooyu lañ ko génne, muy dénkaane sëñ bi, fatwaay sëñ bi, xikami sëriñ bi ak yeneen ak yeneen. Bu dee ci téere yoo xam nag day boole imaan ak islaam ak ihsaan, yooyu moom def na ci yu bari, lu mel ne tasawudu shigaar ak tasawudu shubbaan ak yeneen ak yeneen. Bu dee ci jikkoy murit ak melo murit saadex, mooy teggi ni murit, loolu def na ci téere nahju qadaayil xaaj. Siira yonente bi itam wax nañ ne bind na ci, ndax sarxu na matnul barzanji. Bu dee ci ni ñuy sàkkoo xam-xam sax bind na ci zaadu zawi taalimi li rabbihim. Bu dee ci xam-xamu naxwul arabi itam bind na ci saadatu tullaab, waaye wax nañ ne itam sarxu na alfiyatu ibnu malik. Bu dee ci ilmu sarf itam bind na ci, ndax sarxu na nusxatu darif. Kon loolu mooy naan gi jëkk ci murit, nga xam ne xasiide yi ñaari xeet la: yenn yooyu xam-xam la, yenn yooyu tudd Yàlla la. Yoo xam-xam yéen ak mënta ñàkk, ndax ak leer la goo xam da lay niital fi ngay jaar.
Mu am geneenu naan goo xam ni naanu tudd Yàlla la, goo xam ni sëñ bi ci moo wax ne xayru taami lil muridi saliki dawaamu dikri dil jalaalil maliki. Wax ne ñam wi gën ci ab murid mooy saxoo tudd Yàlla. Wax ne loolu mooy dundub xol. Waalam bi anna dikra quutul qalbi, amma al xufuulu fa huwa baabu salbi. Tudd Yàlla yooyu itam mën nañu wax ne ay xeet la. Alquranul karim ci tudd Yàlla yooyu la bokk. Sëñ bi waxoon na ne mooy tudd Yàlla gi gën a kawe ci tudd Yàlla yi. Wa afdalu dikri kitaabullahi maa tadabburi wal intibaahi. Waaye wax laa ilaha illallah ci saw làmmiñ, loolu ci yoon wi la bokk. Ci njëlbéen nga ba ñuy nekk Tuubaa sax wax nañ ne booba mag ñi buñ masaa di zikkar laa ilaha illallah, sëñ bi ci boobu da ciy ànd ak ñoom. Wax nañ sax moo ko daa jiite, nekk ci biir di dëbbe, ñuy tontu ci biti. Loolu itam digle na ko, wax kun maa laa ilaha illallah muhammadun arsalahu al ilah. Tudd Yàlla itam istigfaar, nga xam ne sëñ bi moom defal nañu ay jéggalu yoo xam ne yenn ci ay xasida, jéggalu yu mucc ayib ci istigfaar, ay xasida yu mucc ayib yoo xam ni yu kawe. Salaatu ala nabi itam ci tudd Yàlla yooyu la bokk. Moom it sëñ bi def na ci lu ci kenn mësta def, ndax lim bind ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci salaatu ala nabi ak ci madxu nabi, mësuñoo gis nit ku bind loolu. Te la ci yéemu mooy fi ne téere bu ci ne ci yooyu muy defar day boole salawaat yu bare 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 yu yéemu itam, mel ne Nuuru Daarayni, Jaalibatul Maraaxib ak Mafatixul Bisri ak Taysirul Asir ak Durru Samin ak Fatxul Gafaar, nga xam daa boole salaatu ala nabi ak istigfaar ak Bidaayatul Xidma ak yeneen ak yeneen. Yooyu nag boo demee da nga cay fekk salawaat yu yéeme yéeme yoo xam ni ci moom doo gis yu am doole boole ci te foor te bari ak leer. Dinaa koy misaal ci lu bari ci salawaat yi ne ci biir Nuuru Daarayni. Salli salaatan tamla'u samaa wal arda yaa man qaada li namaa maa salaamin yartaqi lil arsi wa yamla'u l kursiya yaa dal farsi. Maanaam salaatu googu baywul dara. Tamla'u samaa wal arda yaa man qaada li namaa maa salaamin yartaqi lil arsi wa yamla'u l kursiya yaa dal farsi wa yudxilaani l bisra fi qalbi nabi sururi kulli aqrabin wa ajnabi. Maanaam sëñ bi ak julleem ci yonente bi jullik cofeel la. Léeg-léeg nga gis mu wax ne salli salaatan laa tazaalu mudxila bisran bi taslimin tafi muassala, mooy salaatu goo xam ne dañ koy duy ak lem bam neex a neex a neex nga doog ko sotti ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Léeg-léeg nga dégg mu ne salli salaatan laa tazaalu saatia anwaaruha kulla xijaabin qaatia maa salaamin nuuruhu yutahiru qalbal musalli wa bihi yumaharu.
Dama bëgg ñëpp ku fi teew rek nga ñëw jox ko addi xasida yi Sëñ Tuubaa.
Maa ngi jéggal naa leen addiya ji, def leen ko ak ñaan rek te déglu, dégg nga, maa ngi jéggalu bu baax. Kon salawaat yi ni ma ko waxee noonu, léeg-léeg nga fekk salawaat yoo xam ne ci sëñ bi rek wax dëgg Yàlla nga koy fekk. Dinaay wax ne ci xasida gi mu tàggoo rabiul awwal, abar rabiu siwal idbaari, ca mujj ga dangay fekk mu def salaatu goo xam ni dafa wax ne alayhi xayru salaatin bisalaami bila xaddin wala gaayatin mamzujatan bi dami. Maanaam salaatu goo xam ni da wax suñu borom ne Yàlla na nga ko booleeg sama dereti bopp sotti ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax loolu yi dara gënu ko ci ab parental. Salawaat yii nii moo baax ci parental. Sëñ bi addiya ji maa ngi koy jégalu, ba xéwal na lool, waaye maa ngi neen ma ko defal, dañ ko def ak déglu nu gaaw àggale, ndax bala maa gën a jël waxtu wi, maa ngi jégalu bu baax. Bismillah. Kon loolu genn la ci naan yooyu muy tudd Yàlla yi.
Waaye xasiida nag dafa dajale mboolem xeet tudd Yàlla yooyu, ndax istigfaar mi ngi ci, sant suñ borom mi ngi ci, ñaan suñ borom mi ngi ci, laa ilaha illallah mi ngi ci. Gis nga mu wax ne ila tawalifi yaquudullahu asraara laa ilaha illallah, ila tawalifi yaquudullahu anwaara laa ilaha illallah, ila tawalifi yaquudullahu irshaada laa ilaha illallah. Leerug laa ilaha illallah ak secret laa ilaha illallah ak jubbantig laa ilaha illallah gi muy def ci xol yi yépp da mi ngi ci ay tawaalifam, ay xasida yi, xasidaam yi. Waaye xasida ba tey dafa am salaatu ala nabi itam, ndax sëñ moom dafa moom du tudd yonente bi te julliwul ci moom, ak lu tudd gi jege jege jege. Moo tax xasida yépp mën nga ne xasida salawaat la. Xasida itam am yeneen i tawféex yu ci ne, te mooy dañ koo tànqe ci biir alquranul karim. Li mu wax ne xaliqun bi an yusna alayhi bi dikrihi fa amdaaxuhu min aayi mawlaahu tuxraju. Dañ ko tànqe ci biir alquranul karim, mu doon lu sell, daray larax nekku ci. Lam yanxu xattiya fudulun aw kadib wali kitaabati ridaa u yanjazib. Daray larax ak lu dul noona nekku ci. Waykat yu njëkkee buñ daa way dañuy def xësal ci ay gent ak ay jigéen yu ñu xamoon, waaye sëñ bi yooyu sax dafa wax ne man yooyu jommale naa ko tagg yi may tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye muy wax joo xam ne itam lépp mën nañ de ca suñu borom la bàyyi ko, ndax nee na lawxoom muy ëlluwa ji muy bindee daa dëppoog, daa janloog lawxul mahfuz. Waajaha lawxi wa qilaami lawxa wa qalama alladi hada wa awxa. Moo tax mu jee tuxale kitaabati min lawxihi tantaqilu. Waaye lépp dig leer itam li mu wax ne wajaal an saatiatan anwaaruha anwaaran tanuur, wajaal tawalifi anwaaran tanuur saatiatan bi xurmati nuuril munir. Maanaam xasida gi ak ay leer la, xasida yi leer lañ, ay jëmmi leer lañ. Moo tax seytaane ñemewu ko. Hërëba min shi'riya iblisul marid, iblisul marid fu ñu koy jàngee day daw, waaye fu ñu koy jàngee itam yonente bi sallallahu alayhi wasallam day bég. Tabassama al muxtaaru min jinaasi munzu bada bihi bukal xannaasi. Waaye itam suñu borom daa nangu lépp, ndax xabila rabbul aalamiina kalimi, lépp lu mu liggéey rek suñu borom nangu na ko. Yaa man jamia xidami taqabbala. Te Sëñ Tuubaa li fees bëtam bëriwut, te wax na ne suñu borom def na ko mu kawe lam doon jort sax moom. Yaa jaa'ilan xattiya fawqa danni wa danna gayri yaa azimal manni. Di loo xam ne fu mu ko bindee day yéeg dem aras. Minni lahu qasaidi wa rufiat lil arsi wal kursi yi. Di loo xam ne suñu borom ci moom da ko bëggal boppam, muy tudd Yàlla goo xam ne xasida ay tudd Yàlla la yoo xam ne suñu borom da ko bëggal boppam, ndax kitaabati dikrun wa shukrun, xasida yi tudd Yàlla la, ni nga xam ne xasida xam-xam mënta ñàkk. Dinaa wax misaal moo xam ne mu mat a bàyyi xel la, mooy murid bi buñ ko misaaloon ci oto, oto mënta ñàkk gasoil, gasoil mooy xasida tudd Yàlla yii. Waalam bi anna dikra quutul qalbi, kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat. Waaye oto it mënta ñàkk ay lamp, lamp bi mooy xasida xam-xam yii. Boo ko amul ci lëndëm ngay dox te mën ngaa dugg fu ne. Waaye oto itam dana ami lamp am gasoil, waaye faw mu am ku yore làmp gi itam di bijjanti, muy ab sëriñ it mënta ca ñàkk. Ñett yooyu boo ci neen rek gis jafe-jafe. Bu ko defee nag ñu xam ne tudd Yàlla dafa am ay teggin. Dinaa koy misaal ci tey booy xéewlu dañuy bëgg nga raxas say loxo, ndax boo raxasu say loxo mën ngaa lekkaale microbe, te microbe yi ñoo lay indil jàngoro. Ñam wi moom dara nekku ci, ñam wi moom lu baax la, dara nekku ci, wéradi du ci juddoo, waaye mi ngi ci microbe yi nga xam ne da nga koo bàyyi sa loxo te raxasoo ko, yooyu moo la jural jàngoro. Xasida itam boo ci duggee ak yéene joo xam ni maa raxasoo gi ci jàng xasida ak tudd Yàlla yi mooy yéene ji nga koy defee.
Bu yéene ji sellut, jafe-jafe bu ne mën nga ko am, lu ne mën ngaa jànkonteeg moom, ne xasida moom lor nekku ci moom. Kon kii jëfandiku war naa tàmbalee wax bismillah, mooy sellal yéeneem ci njëlbeen gi. Waaye itam jël ci itam lu tolloog sag dund, bañ a jël lu ëpp. Lekk xéwal gi li muy neex neex ak li muy baax baax ci nit, boo jëlee lu ëpp gis jafe-jafe. Waaye itam nit ku ne am na lu baax ci jëmmam ak lu gën a dëppook jëmmam itam. Loolu itam lu ci mat a bàyyi xel la. Am na ñoo xam ne fi ne Nuuru Daari ni mën nañ koo jàng benn yoon du leen def dara, waaye am na ñoo xam ne bu ñu ko jàngee benn yoon maanaam dañu am semaine boo xam ne dañuy tëdd moom wala duñ mënati dara. Am na am ñoo xam ne waa joo xam ne moom daana ko jàng fanweeri yoon, xam nga kooku moom. Waaye boo ci jëlee lu ëpp da nga am yeneen jeexit yu ci juddoo. Dinaay nettali koo xam ne sëñ Njaay mi xam na ko, nga xam danaa jàng nooru, nekk di yor bitigam di jaay, mu jàng lim bu bari, mujj mu dem ba bàyyi njaay ma ñëw Tuubaa toog fa di jàng xasida. Nga xam ne moom am na tawfeex, mu jëm sax ci mujjug dundam dafa gént gis sëriñ bi mu dugal ko biir àjjana, nee na mu gis fu mu romb rek ñu bind fa Nooru Daare ni. Nee na sëñ bi am meññet moo xam da ko watt jox ko mu jëfandikoo ko, waaye Yàlla dogal bi mu yewwoo saalu meññet bi da ko yewwaale. Waaye nag am na mbokk moo xam ne wax ne ba mu ko waxee dana ko yow lii moom doo fa yàggaat, waaye ayu bis amu ko fi mu daal faatu. Xam nga loolu baax na, waaye mënoon nga fee ne di jaay sa bitig bi ba pare yor Nooru Daare ni. Moo tax tudd Yàlla yee xasida yi aaja na ay teggin, te mooy ak laab moo ci jiitu, ak teewlu yéene, ak jël lu yem ci yow, ak li dëppoog sa jëmm ak sa bëgg. Am na ñoo xam ne xasida yi tudd Yàlla yi salaatu ala nabi lañ gën a kii, waaye am na ñoo xam ne xasida yi matxu lañ gën a jëm. Waaye jël cib dog rek bu yem, mënoo jàngandoo lépp moom, mboolem li gaa yi wax ci xasida yi ci ay kii mënoo ko dajale. Moo tax jël ci tuuti lu yem loo xam ne da nga koy saxal. Soo ñëwee ci bis yi nag lu la neex jàng ma, mën nga yendoo jàng ba fajar. Waaye li sëñ bi wax ne teggin itam la mu wax ca Masalikul Jinaan, wa udda min aadaabi dikri dhakiri julusu abdin fi makanin tahiri mustaqbil al qiblati daa tarabbu'i aw mutawarrikan kaman salla fa'i tayiba raihatin. Mooy amee xet gu neex, toog jublu penku, bañ koo boole dara, bañ koo dog, ak teggin yeen ci wax yépp. Am na itam loo xam lu mat a bàyyi xel la ci biir jàngoom xasida mi, te mooy xasida gi ngay jàng mbooleem ñaan gu ci sëriñ bi ñaan, yow boo ko jàngee rek xamal ne loolee suñu borom mën na la ko defal na ko sëñ ba ñaanee. Waaye da ci am yoo xam ne sëñ bi dane moom suñu borom da ko ko jox. Yooyu nag yu mat a taxaw la. Dangay gis waa joo xam ni day jàng loo xam ne day jàpp ne fasaase am na ko, fekk lii yow moomagoo ko, lii sëñ bee ko moom. Nga xam ne du ku jàng xasida gi rek am nga ko fi ne. Ci misaal sëñ bi léeg-léeg mu wax ne wajaal kitaabati wajaal kitaabaka ma'i xaytu akun yaa waahiban wahabtali kun fa yakun. Maanaam sunu borom jox na ko kun fa yakun, loolu du ku jàng xasida gi rek am na kun fa yakun. Sunu classe gi bi set nga jàng ko te moom yow sa mbir day gën a lëj. Ba man nag xasida yëpp nag ci lay wax, maa gars yi du jàpp dama yem ci, dama jox misaal ci Nuuru Daara rek, waa xasida yëpp moom ñoo mel noonu. Mi ngoog xam nga am na fu wax ne yaa man wahabtali ujura rusuli wajaal kitaabati kul wajaal kitaabati ka kulli mursali yaa man wahabtali ujura rusuli. Loolu du ku jàng xasida rek am na loolu fen. Kon am na loo xam ne sëñ bee ko moom ci biir xasida gi, bul ko jéem a woote mukk. Boo yàggee jàng nag suñu borom mën na la caa taw feexal nga am ak ndono ci wax jooji. Am na ci loo xam ne fi ne ci jamono yi, maanaam kitaabat yi bu ko waxee léeg-léeg mu jublu ci jamono yi muy bind fi ne, jamono yi muy bind mën na ci jublu loolu. Kitaabati qablu la daa ahli kitaab ka yow mi badrin, nga xam ne bind gi ab jihaad la ju muy def diggam ak noonu yi. Kitaabati la daa jazairil xumur qad wahanat qablu makaidal amir. Léeg-léeg nag ci biir xasida gi la may gii ne, maanaam xasida gi ni ma ko waxee léegi jëmmi leer la. Xam nga Yowmal xiyaam ni ñu ko waxee, jëf yi ñuy jëf yépp day ñëw teew. Boo duggee ci bàmmeel, julli day teew fii, koor taxaw fee, noonu la ko yonent bi wax sallallahu alayhi wasallam ci xadis bu wér. Wa wajadu ma amilu xaadiran, amal bi day ñëw teew. Ilayhi yasaadu alkalimu tayibu wal amalu saalihu yarfa'u. Nga xam ne tey ginnaaw kalimu moom day yéeg ak a wàcc, xam nga loolu jëmm la. Moo tax jëmmi xasida gi da xam yoo xam ni ci la may yooyu sëñ bi wax léeg-léeg nekk. Gis nga mu wax ne zintu qasaida taduuru bayna al arsi wal kursi yi tamxul may na, xasida goo xam ni dafa nekk diggante arsi kursi yu di far lépp loo xam ni ab safaanu dëgg la. Am na fu mu wax ne zintu qasaida taduumu rasida kulla muaadin lil jinaani qaasida, xasida yoo xam ni seen yitte mooy fuglu ñi nga xam ne dañoo ay noonu yàlla lañ, muy jëflanteeg ñoom. Xam nga loolu jëmmi xasida gi moo koy def. Léegi nag yow mën naa ko misaal ci lu gàtt rek li ma waxoon léegi: ilaa tawaali fi yaquudu lahu asraara laa ilaha illallah, anwaara laa ilaha illallah, irshaada laa ilaha illallah. Yooyu moom ci xasida gi la ne. Waaye léeg-léeg mu wax ne ilaa fuaadiya yaquudu lahu uluma laa ilaha illallah, xam-xami laa ilaha illallah moom ca xolub sëñ ba la ne moom, radiyallahu anhu wa ardahu. Kon loolu yi luñ ci mat a bàyyi xel la. Am na loo xam nag sëñ bi da koo ñaanal képp ku jàng xasida gi masalan, te loolu xasida yim ko def bëriwul. Lu mel ne Jaalibatul Maraaxib moom fa la ëpp lu mu ko def moom. Wahab lahu jumlata ma taxtaaru lahu ladayka innaka almuxtaaru wa xutta ma alayhi min dunub yaa maali an bi jaayihi danubi wahab liman yaqra'uhu aw yaktubu xayral muna yaa man atatni kutubu wahab liman xafidahu aw xasala bi ay wajhin binnabiyi amala. Foofu moom lim ñaanal kii jàng moom ñaanalu ko keneen feneen ci beneen xasida moom. Nga xam ne foofu it ku jàng xasida gi am na loolu ba tey. Yi ma leeral ko mbaa jamono ji du dem. Waaw, sëñ mu ne nañ ko leeral foofu. Ñaan yi nag moom dara ëpp ko solo moom wax dëgg Yàlla. Maanaam wahab lahu jumlata ma taxtaaru lahu ladayka, maanaam suñu borom tànnal kii jàng lam ko tànnal jox ko ko. Xam nga Sëñ Tuubaa boo seetloo même bañ koy wax ne ko bu ku la bëgg a ñaanal lan lay wax, day wax ne da ngeen di may ñaanal li ma suñu borom tànnal mu jox ma ko. Moo tax Sëñ Alaaji Mbàkke mu baax moom tëgg ko ci qaadalahu lahu maxtaara lahu. Waaye da ko daa ñaanal itam kii jàng xasida gi: waxfir li man yaqra'u dha nizam fi kulli zaman wa alihi wa sahbihi, waxfir li man yaqra'u dha nizam fi kulli zaman. Yàlla na Yàlla jéggal ko, nga xam ne ku ko jàngal fi ne mën ngaa rafet njort ci ne suñu borom jéggal na la say bàkkaar moom, ndax ñaanu sëñ moom du dellu ginnaaw. Suñu borom yaa man nu mu ko waxee, maa fu mu ñaane rek wali taquudu hëka qabla maddiyat aw kama qala radiyallahu anhu. Geneen ñaan gi mooy ku ko jàng mbaa nga bind ko, la ëpp la gën ci li ngay mébét suñu borom jox la ko. Geneen ñaan gi mooy ku ko wattu mbaa nga am ko anam goo ko mën a amee, waaye jël yi fi jàmbur nag bokkut ci yi mu wax. Nga am li nga maanaam li ngay mébét ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, li nga bëgg ci yonte bi nga am ko sallallahu alayhi wa sallam, ak yeneen i ñaan yu bari bari. Dama ci doon joxe misaal rek. Nuuru daare ni am na fu mu fa ñaanal kii jàng, waaye loolu bëriwut. Wajal xurufaha busharatin tunir qalba alladi biha yusalli ya munir warfa liman biha yusalli dikra wajbur lahu alxaatira washrah sadra. Ñaar yooyu la ñaanal kii jàng. Bu dee Bidaayatul Xidma moom benn genn ñaan ñaan na ko fa, mooy wahab liman yaqra'uhu maa yaxbitu bihi siwaahu, wahab liman yaqra'uhu, déedéet, wajal bi jaayihi tihil bidaaya wahab liman yaqra'uhu lwilaaya. Suñu borom jox ak wilaaya ki koy jàng. Waaye xasida yi ci des boo gisee mu ñaanal kii jàng loolu bëriwu ci, seetlu ma ko ci bokk. Kon xasida yi ki ko jàng mat naa bàyyi xel. Du loo gis ci xasida gi jàpp nga ne am nga ko, déedéet. Yow sax bul jéem a am dara aslan moom, jàngal te Yàlla rek a tax. Bul ko jàngit ngir yi ci gaa yi net li, jàng ko ngir jëmmi suñu borom ak ngir ne daa bàyyi ko ci sëñ bi du tudd Yàlla, ni ma ko waxee, di meew ak soow moo xam ni daa baax ci parental. Wirdul maaxuus it ci meew moom it la bokk, nga xam ne sëñ bi da ko jox parentalam yii murid yi. Moom it di lu am doole te am solo lool, ni ma ko waxee léegi. Sëñ Basiiru nee na mbooleem awraad yi nga gis ci kaw suuf, secret ba ca benn baat la cee ne wala ca benn unsur la cee ne. Baat yooyu nag la suñu borom dajaleel sëñ bi ci maaxuus, nga xam ne boo koy def mboolem ñi ci kaw suuf ñëpp la ñuy def yaa ngi koy def. Lu ca waaye am feneen it di nga ko am yow, te du bokk, te di nga am leneen lu mu amul moom.
Muy wirdu wu yéemu, ndax benn sart yi mu àndal ci moom lañ ko njëkk a gisee. Te mooy ginnaaw boo ci amee ndigal di ko def ci waxtoom, jàng alxuraan bis bu ne sa kem kattan, ak taxoo jullig mbooloo masalan, ak fonk xiyaamul layli 10 rakka ak sabaak wetar muy ni ñu ko defee ci koor gi nga wéyal ko, ak woor 3 fan ci weer wu ne, ak xam say farata, ak ànd ak ñii góorgóorlu ci lu baax, ahli taatillahi, moytu ahli maasiyatillahi, ak bàyyi kabayir yépp, ak fonk tuub ak yi ni demee. Loolu gisuñu ko mu doon ay charte ci awraad yeneen yi. Waaye itam mu am yeneen i jagle itam yoo xam ni yu yéemu la. Mooy maaxuus moom, sëñ Njaay mi nga xam ne sama xarit te moom di jànkatu xasida, nga xam ne moom ba ma ko xamee yépp, ba ma ko xamee ba léegi ci xasida laa ko xam. Dama ko tooñ léeg-léeg ne ko ci maaxuus boo seetlee mujj ga sëñ bi dajaa wax turu yàlla yoo xam ne dajaa tënk albilaat, yaa kariimu, yaa jamilu, yaa waduudu, yaa rabbal alamina. Njël benn tur yi boo ko boole dana jox albilaat, mooy réew yépp. Maanaam ci xafi bi xam nga daa njëkk a wax, da ko tënk muy Kajoor, yaa kariimu, yaa jamilu, yaa waduudu, yaa rabbal alamina. Njël benn tur yooyu Kajoor la xam nga, yaa karim, yaa baaqi, yaa wali, yaa latif muy Bawal ak Gànnaar ak albilaat. Xaside yi nag sëñ bi dana jëfandikoo ñett yi moom, Kajoor ak Bawal ak Gànnaar, waaye albilaat man gisaguma ko ci, maa ngi ko wax sëñ Njaay mi ne ko nag li ma seetlu mooy ñiy jëfandikoo maaxuus dañuy mën a jëflanteeg adduna sépp ak nit ñëpp ak xeet yëpp. Sëñ Njaay mi nag moom ku dëkk Kajoor ak Bawol ak Gànnaar ñu dëkkul foofu daanaka xawut a mën a waxtaan ak ñoom. Dama ko tooje loolu, waaye loolu lu ci am la. Maaxuus lu am doole la. Sëñ bi wax na ne ki koy jëfandikoo seytaane ci boobu du ko ñemee, du ko mën a jege fenn, te faw dina am imaan ak islaam ak ihsaan, te faw dina tàbbi àjjana, te kenn du lijjanti mbiram bila xisaabin wala iqaab, ak yeneen ak yeneen yu mu ci wax. Kon loolu it ci meew ma ak soow moom yi la bokk. Am na yeneen xeeti naan yu sëñ bi tudd itam yu baax ci ab murit. Bokk na ca sëñ bi digle woon na bis ne murit bu ne nay def saa yu jullee mu jàng 10 suuratul Ixlaas ak ñaar. Wax ne loolu booy rut benn wérdit yow na nga ko saxal yow, ndax loolu day maye tawxiid, te jamono ji li ëpp solo maqaama mi gën a rëy mooy am tawxiid, iskaanu tawxiidi fil qalbi. Bokkut ak awraa turuq yi nga xam ne yépp da ko daa joxe te yonente bee ko ko jox sallallahu alayhi wa sallam. Bokkut ak yeneen nag awraad yi. Sëñ Maxtaarum Koso mas na maa nettali ne borom Daarul Muxti mais sëñ bi joxoon na ko 40 wird ak benn, ndax sëñ bi mboolem awraad yi mu yor da ko daa jox mag ñi, xaadir ak tijaan ak saadaleeg naasiriyaak ak lu mel ne suuratul fatiha boobeeg musabaatul asra ak yaa kaafeeg yaa haadiyeeg ak yeneen ak yeneen. Yooyu ay askar yu ne ci biir yoon wi di askar far'iya yoo xam ni boo ci yor rek loo ci foo yaay jàpp rek ba tey baax na. Waaye léeg-léeg sëñ bi wax ak naan goo xam ni jikko la, ci misaal ak muñ. Wax na ne in askarat ka xamru gaydin wa xasad fashrab miyaha sabri wa zuhdi tufat. Loolu ci xeeti naan yooyu la bokk, mooy jikko ji rafet, muñ. Saa yoo xamee ne mer da laa jàpp wala kiñaan, nee na nga ko faje naan ndox mii ma lay wax, te mooy ndoxum muñ ak ndoxum dëddu àdduna. Léeg-léeg mu wax ne shurbi wa akli wa julusi wal qiyam shukrun wa dikrun ka salaatin wa siyaam. Yooyu yëpp ay naan la ci moom, julleeg woor ak tudd yàlla ak sant. Léeg-léeg mu ne wal taj'alul ju'a ta'amakum abad. Kon xeeti naan yeeg xéewal yi nga xam ne moo baax ci ab parental lu bari la ci sëriñ bi. Am na itam lu muy jur yoo xam ni mënoon nañ koo wax waaye day gën a gudd. Moom naan yooyu sëñ bi am na fu mu wax ne day jur barke, day jur ak njub, day jur jiitu say morom. Moom naan yi ma leen jox, xalabta lii barakatan qad nafaat kulliyati wa kulla suin dafaat. Day jur itam ngërëmul yàlla, inni ala al baaqi al ali muttakili wa fi ridaahu mashrabi wa makali. Léeg-léeg mu ne itam dalay jox kun fa yakun, mooy loo bëgg suñu borom fekk la ci. Lahum ma yashaa'uuna inda rabbihim dalika jazaa'ul muhsinina. Loolu mooy kun fa yakun. Ila nabi wajjahtu ma liya xalab xaliba kun min al ilahi fan xalab, ak yéen demee. Kon loolu mooy naan yi nga xam ne mënta ñàkk ci parental bi.
Ab murit mu di ci jëfandiku, ndax mooy tax mu am kattan te mooy tax mu màgg te amum xel. Ginnaaw loolu itam sëñ bi waxoon na ne na ngeen moytu ñamu mbedd. Am na fu mu wax ne na ngeen moytu ñamu mbedd, ndax nee na ñamu mbedd sobe da koy jege. Waaw, loolu laaju fiq la, waaye mënees na ci istidlaal, ma nga ca majmuwa bu mag ba. Sëñ bi teg ci biir nettali bi ne jigéen du nàmpal kum gisul. Mooy ab sëriñ it boo ajoo ci moom njëlbeen gi faw nga taxoo ak moom. Sëñ bi daa wax ne tërbiya taxoo la laaj. Boo masaa ñëw day taxoo yow, njëkk laa jàngaloo xam-xam, di la liggéeyloo, feral loola sa bakkan, di la tuddloo Yàlla tudd gu bari, ba def ci yow li muy def ci yow nag, jëmbat ci yow it ay teggin ak sàmm teggin sa diggante ak sa borom ak sa diggante ak mbindeef yi, doog laa bàyyi nag nga dem. Ba tey nettali bi sëñ bi teg ci ne xam leen ne ab liir bu ndeyam ameem soow day feeñ ci moom. Foofu moom mënoon nañ fee taxaw lu yàgg-yàgg. Dajaa teg ne na ngeen xam ne yéen seen ndey am soowam du jeex, te moom mooy sunu ndey di sunu baay. Annabiyu awlaa bil muminina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Maanaam bàyyi ruux day am koo xam ni mooy sa bàyyi ruux di sa ndeyi ruux. Kookee nag maanaam Yàlla mboolem liy jóge ci moom ci ak tëbb du jaar ni ci jaww ji agsi ci yow. Loolu moom boobu nga xam ko, faw mu jaar ci jëmm, faw mu jaar ci ruux ak yonente bi, doog a wàcc nag ci centralu courant bi nga xam ne mooy jox potelampe yëpp. Yow potelampe bu la gën a jege mën nga joxe ci courant, waaye central ba nag moom fa la courant bépp daje. Kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, mooy sunu sëriñ bu baax bi. Waaw, bu ko defee boo xëyee suba it ne damay dem ca central ba jëlee fa courant itam, mën nga faa jëlee courant bu ëpp sa bu boo xam ne mën na laa faat, mën na laa faagagal. Moo tax pot lampe bi la gën a jege rek foofu ngay jëlee courant. Pot lampe bi yoonam nekkul ci courant bi, fiil gi daa jaar ci moom rek. Loolu mooy càllalay jaayante yi ak càllalay wirdu wi. Ki nga ko jëlee ci moom, moom yoonam nekku ci. Rubba xaamili fiqin ila man huwa afqahu minhu. Man ngaa jëlee ci koo xam ne yow da nga ca jariñu jariñu goo xam ne mooy raw moom lam ca jariñoo, ndax moom dala ko tuxalal rek, ab pot lamp rek la. Sëñ bu mag bi nag, sunu sëriñ boobu nga xam ne nee na nu maay seen baay di seen ndey, nga xam ne moo nuy jox radiyallahu anhu wa ardaahu, tawfiix ju gën a rëy jooju moom gis naa ne damay wax ne amul. Ndax sëñ bi dara wax ne moom ci biir tànn yonente bi la tànnaat, te it day jëmm joo xam ni waxal na boobam ne lam tansani rabbi wala ansaaka, suñu borom fàttewu ko benn yoon. Te itam jëmm la joo xam ne suñu borom da ko bëggal boppam. Ahabbani llahu wa lastu ushriku shay'an bihi wa dhikrahu la atruku. Suñu borom a ko bëggal boppam, teeteel ko boppam, xëccal ko boppam itam, jubbantil ko boppam itam, yaral ko boppam itam. Li mu wax ne rabbaaniya rabbu bihi wa raqa wa minhu asdaadu hudan. Maanaam suñu borom a ko tërbiyal boppam, tërbiyatul xayyi alladi laysa yamut. Wax na sax ne rabbaytani tarbiyatan lam taxturi bi baali saxsin suntani an xatari. Suñu borom a ko tërbiya goo xam ne mës ta toq cim xel, def ko muy jaam boo xam ni siqu ko kenn moom suñu borom tabaraka wa taala. Dalaltana bika alayka yaa raqib, da ko tegtal boppam ba mu àgg nag, xëcc ko ba mu àgg ca moom. Ila ilahillahi qad wasaltu wa an rasulillahi man fasaltu. Àgg ca sunu borom àggin woo xam ni wu naqaree xam la, ndax nit mënatu koo xam. Yemut ci loolu, li mu wax ne infisaal amatu ci. Nafaani llahu alladi wasaltu lahu bihi wa anhu man fasaltu. Yooyu wax neexut dégg, waaye suñu borom moom waxoon na bu yàgg ca lii imam Muslim net léegi Buxaari yëpp ne booy doxee benn jéego wut si ko, mu dox fukki jéego gàttandu la. Suñu borom da ko gàttandu. Nawaafila qurbu alfaraid. Wax na ne ida ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi wa basarahu alladi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha.
Bu la suñ borom bëggee mooy doon sa gis, di son doon say nopp, di doon sa dégg. Waaye am na lu ñuy wax xurbul faraidi masalan, yuadibhumullahu bi aydikum. Xam nga Yàlla di sab dégg ak ngay déggu suñu borom ñaare, loolu nag moom bala boo ko dee wax mën a jàpp ne ab musrik nga, waaye ay maanaa la yoo xam ni yu am la, yoo xam ni moom la sëñ bi junj fii, wax ne moom dafa àgg ci suñu borom, suñu borom xëcce ko ci biir nit ñi, jegeñal ko boppam, taf ko ci boppam itam. Awaaniyal mughni ilayhi bi karam wa xabla ahdi li wajhi in baram wa xablu ahdi awaytani ilayka ya karimu ya baqiyan shukurahu arumu. Waaye suñu borom mën nga àgg ci moom te doo dajeeg moom, xam nga, ndax ñépp danañ dem ci suñu borom. Innaka kaadixun ila rabbika kadaxan fa mulaqihi. Waaye du ñëppay dajeeg moom ca bërëbi teraanga ya. Waaye moom dafa wax ne daje naa ak man, laqiyanil xayu alladi laysa yamut. Suñu borom it mën ngaa dajeeg moom te fekk du la wan taaram ba dëgg-dëgg, doo ko gis, doo ko xam, doo xam ci moom dara. Maanaam doxub gaa yu baax yi bu ñu ko doon misaal ci buur bu sell bu nekk ca palem, man ngaa dem ba jege pale ba te doo dugg ci biir kër gi, xam nga. Waaye da wax ne man dugal na ma ci biir kër gi, damaa jële fa ma nekkoon dugal ma ci biir kër gi. Yëmul ci loolu, daje naa ak man, yëmul ci loolu it wan na ma taaram bu sell boobee. Waajahani rabbi wa rabbi waajaha kulliyati mahabbatan li haajaha. Man ngaa janloog moom ak loolu lépp te du la jege ñel boppam itam. Waaye nee na man damaa taf ci boppam. Wala ni allahu alkarimu albaaqi, ak fu mu wax ne waliya kulliyati allahu alkarim. Waaye mën na laa jege ñel boppam ak loolu lépp mën naa am te fekk du wax ak yow. Waaye nee na daa wax ak man. Kallamani taklima di ixfaay fuqtu siwaaye bi xitaabil baaqi. Yooyu nag am na pirim sayir mu leer, mooy wax na ne ci alxuraan la ko jaaree. Loolu ñëpp mën nañu ko dégg, donte murid nag bu leen neexee ñu amaat si leen yeneen i maanaa yoo xam ne moom mën si leen ko xañ ci ñu dégg ko. Waaye mën na laa jegeñal boobu moom buur bi, wax ak yow, jëflante ak yow, te la ngay sàkku du la ca tontu. Waaye nee na man tontu na ma ci sama lépp, jox na ma mboolem li ma bëggoon ci moom. Ajabanil maliku wa huwal waasi'u. Yëmut ci tontu ko, waaye nee na damaa ganale boole ci, damaa jàppe gan nganale ma itam. Diftul karima wa ataaba lil qira wa bi manazila hada maa al qura. Yëmut ci loolu, am na sax ngan goo xam ne wax ne moom jëmmam ja la ma terale. Wajjaha lirrahimu fi uxraahu bi daatihi wa wasfihi qiraahu. Mën na laa de ganale te du la dëkkal ci biir kër gi nag, biir pale bi. Waaye nee na man damaa dëkk, daa dëkkaaleeg man. Lastu ashukku abadan fi kawni jaaral badii ajaban lil kawni. Man ngaa dëkk ak moom it te du la boyal fu la neex, lu la neex dugg. Waaye nee na dama am defal itlaaq. Atlaqani llahu bi qadri daati allahi mubqiyan lahu laddaati. Mën na laa goreel itam itlaaq, waaye doo am i'taaq. Waaye nee na i'taaq da ko cee boole. Allahu atlaqani fadlan wa a'taqani. Boole kook itam jox ko ngërëmam itam, gërëm ko ngërëmam la gën a kawe, nekkal ko, jox ko ci may yoo xam ne yu sëñ bi am na ci yoo xam tudd na ko, am na ci yoo xam nee na du ko wax, yu kawe njort. Mel na ne waxtu wi jeex na. Dinaa koy misaal ci sëñ bi. Léeg-léeg mu wax ne damaa ñëw ci géej gi te mar, dhamitu wa jiitu l baxra fi l baxri xaadiman. Mu ne waxtu wi jeex na. Nee na damaa mar dikk ci géej gi bëgg a naan, raajiyan zulalan shabima. Waaye léeg-léeg nga gis muy sàkku ab kaas ci loolu moom njëlbeen nga la xam naa, muy sàkku ñu jox ko ab kaas, lisrif ku uusal qawmi wal tasqini biha, jox ma ci kaas yi gaañ yi nga daa jox gaañ yi laa bëgg nga jox ma ci. Nes tuut ñu gis mu ne léegi ñi ngi may jox nag, may maa ngi tàmbalee naan sharibtu min miyaahi nuurillahi. Waaye Géej yi muy naan it day wuute. Léeg-léeg mu wax ne saqaaniyal baatinu min miyaahihi, xadra baatin, al baatin moo may nàndal ci ndoxam yi. Léeg-léeg mu ne saqaaniyal mughni saqaa an qad maha anniya ma lam yardahu li fa maha. Léeg-léeg mu ne saqaani ilahi saqiya baaqin, mooy xadra al baaqi, turu Yàlla yépp a koy jox. Léeg-léeg mu ne saqaaniya rahmaanu wa shakuru. Léeg-léeg sax mu wax tur woo xam ni kenn mësta dégg ku ca naan, mooy saqaaniya llaahu wa rabbiya shahid, al ismul a'zamul mufrad. Léeg-léeg mu ne sax naan gi ñu may jox nag moom mosuñu ko jox kenn, saqaaniya suqiyan lam yakun qattu mithlahu. Léeg-léeg mu misaal ko ci kaas, wax ne akramani llahu bi kaasil qawmi, mooy jox nañ ma benn kaas, saqaani bi kaasil qawmi man nawwaral xija. Waaye léeg-léeg mu ne kaas yu bari lañ may joxandoo, ma di ko naanandoo, ku uusuka tasqiini biha. Léeg-léeg kaas bi am na fa yoo xam ne sëñ bi day wax ne xëy bu moo ci ne kaasub xëy hadamtu baatilan bi xaqin fa zahaq waliya kësa xaybihi dahaq, wala waliya kësa xaybillaahi dahaq. Kaas bi loola ci ne xëy bu. Léegi mu ne kaas bi faydu moo ci ne, na faytu baatilan bi xaqin fa zahaq wal xaqu kësa faydihi liya dahaq. Léeg-léeg mu ne kaas bi xaq moo ci ne, hadamtu baatilan bi xaqin fa zahaq wali ilahi kësa xaqihi dahaq. Léeg-léeg mu wax ndoxum kese moo xam ni du ko melal ci dara, ne moom lañ ko jox. Saqaaniya maa an saqaytani maa an bihi tamahara qalbi. Waaye léeg-léeg mu ne maa ul xaybi itam, saqaytani maa an bi xaybika iqtaran, bi xaybika iqtaran. Léeg-léeg mu ne maa ul faydi. Yii ma wax yépp nag, léeg-léeg mu wax maa ul mutlaq, saqaaniyal xabibu maa an mutlaqa. Léeg-léeg mu ne kaas yi sax bàyyi nañ ko, léegi dañ maa may ma ñëw di dëtam ci géej gi, ababtu min fuyuudi maa il xaybi. Loolu wax na ko ba ababtu, gis nga ko ba tey, ababtu min fuyuudi maa il xaybi id abba xayri min xumóoril aybi, nga xam day dëtam. Waaye Sëñ Tuubaa xam nga ni moo ko wax lu bari, dara da ko doyut, ba tax na waxtu ne day laaj ñu di ko gën di jox. Léeg-léeg mu nag mu àgg ci ne suñ borom damaa bëgg nga far ma gasalub teen ci sama biir, may naan ci sama xol bi, fajjir yanaabi'a maa il xaybi fii xaladi. Loolu it da ngay gis ci biir mbindam muy wax ne duyal nañ ko, léeg-léeg mu ne duyal nañ ko ak kook, léeg-léeg mu ne duyal na ko ab kaas, léeg-léeg mu ne duyal nañ ko ndab, yépp da koy tudd. Ba nag suñ borom nag jox ko nag géej gu goo xam ni kenn xamut du mel, defal ko ko ci biiram. Xawaytu zulalan saafiyan xayra mawridi. Moo tax ñu gis Cheikh Mouhamadou Lamine Sinqiiti baytam wu am solo woowu wax ne qataatu ilayka al baxra wal baxru anta how wa qaatiu baxrin naxwa baxrin min al ajab. Damaa dog géej gi wut si la, nekk te yaay géej gi. Mu am ci géej gi loo xam ni moo tax gis nga mag ñeeg sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ak Cheikh Ibrahima Jóob Machar yi bokk seen way yi, da ngay gis ñuy misaal naan gi ñuy naan ci moom, tànq gi ñuy tànq ci moom, root gi ñuy roote ci moom. Ndax sëñ moom da wax ne wa anniya rayyaanun bi asfa miyaahihi, ndox mu sell, mu set, mu leer, mu ànd ak leer la yoroon. Te géej la goo xam ni lu ne daane ci biiram. Cheikh Ibrahima Jóob Machar yi wax na ne baxrun min al juudi illa anna saaxilahu bihi zabarjadu wal yaquutu wa duraru. Géej goo xam ne lépp ngi ci. Mi ngoog. Moo tax nag mu nekkoon ab naanuwaay. Nga xam ne Cheikh Mouhamad Salim al Alawi wax ne ko acheikhu Ahmadu fi lxaqiqati manhalun, sëñ bi ab naanuwaay la, min azbihi taridul anaamu fa tanhalu, wa ida aradta an tailla bi baxrihi min bacdi ma nahalat fala yutaallalu, ma in tukaddiruhu dilaau fa saybuhu abadan ala alwurraadi wadqun musbilu, wa ida tabaddalat alkiraamu lima ara min shiddati llawaa'i laa yatabaddalu. Géej la goo xam ni daa fees dell Te du soppiku, te lu gaa yi naan mu mel ne lu gën a dolli ko. Wa man naasu illa saailuka, Abdullah ibnu Salah at-Tandaxi wax na ne wa man naasu illa saailuka wa lam tazal bi xawdika minha wurradun wa nihaaluha ida abba rakbun abba axaru baadahu dawaalayka xatta yabkura al ardu aluha. Maanaam mbooloo dañuy ñëw naan ba mandi, buñ demee meneen mbooloo mu tolloon naan ba mandi, meneen mbooloo mu ba ilaa yawmi din, te du day mel ne géej gi da nga am dara mos ci jóg. Kon kooku yi nag moo wax ne yéen seen ndey am nam soow, te mooy sunu ndey di sunu baay. Moo tax mel na ni wax guddal naa, xam naa sëñ Bamba, waaye sëñ Muntaxa dina wax wax ju am solo joo xam ne waxam jooju mu wax lii rek lañ koy tekkee. Dafa wax ne buñ demee yomal xiyaam, bu gisee sëñ bi day nekk fa sëñ ba, bu suñ borom nekkee fekk yonente bi itam day nekk fi sëñ bi rek. Xam nga liir sëñ Tuubaa, sëñ Muntaxa am weesu na parental, moom magum murit la, waaye léeg-léeg mag ñi dañuy ñee xale yi, xam nga, ndax xale du génn ci loxoy ndeyam, xam nga. Moo tax waaye xam nga ab liir bu gisoon président bi toog fii, xalifa bi toog fii itam, ndeyam rek la xam, moom xamul keneen. Yonente bi wax na ne yowmal xiyaam ñëpp danañ maase dem ci sayyidina Aadama, mais seen maam di sàkku ci moom mu wax ak suñu borom, mu ne leen nafsi nafsi inna yawmi inna rabbi gadiba al yawma gadaban lam yagdab qablahu mislahu wa lan yagdaba ba'dahu mislahu, nafsi nafsi. Bu ñu demee ci Aadama mu yebal leen ci Nuuxin, ñu yebal leen sayyidina Musa, fu ne ñu yebal leen fa ba ñëw ci sayyidina Muhammad. Moom la sëñ bi wax ne yaqulu kulluhumu nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima. Xam nga wër bu sori boobu yi noonu fu ne nga dem fa ci sun maam joojee, xam nga loolu baax na, waaye boo toogee fi sëñ bi rek, sëñ moom xam nga du teqali ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nettali bi kon mën naa gàttal li ci topp. Sëñ bi dajaa teg ne na ngeen sax ci seen ndey ba mu feral leen. Loolu mënoon nañ cee taxaw, maanaam murit wërta yàkkamti. Sëñ bi daan wax ne wala takun fil fatxi za stijaali, bul yàkkamti fatxu, bul yàkkamti am dara, saxal nekkal. Xam nga liir moom du yàkkamte fer, xam nga moom buñ koy feral sax day am lu ko naqari. Sëñ bi teg ci ne buñ leen feralee itam bu leen mëq suuf, ndax ku mëq suuf mën ngaa feebar, te ku feebar mën ngaa faatu. Ne suuf si mooy adduna ak waa adduna. Foofu itam dañuy gis ne kon lii sëñ bi tudde fer, waxoon na ne murit yàlla rek moo war a nekk yitteem. Li fekk àggugoo ci yàlla képp di sa yitte, yow feragoo. Li fekk am nga jeneen yitte, mbiri adduna ak nangam. Adduna nag bu ñu ko waxee mooy xol, mooy bañ adduna, waaye mën naa ne sax say loxo fan fud yadal qalbi la sëñ bi wax li zuhdin fiiha. Kon foofu dañ fiy déggee leneen yeneen lu am solo loo xam ne mën nañ koo jeexal, yaakaar naa mooy ñam yi boo feree ba noppi dafa am yeneen ñam yu taxaw sa kanam. Ñam yooyu am na ci yu baax yu am solo ci jëmm ji ak sa ruux, waaye am na yoo xam ne baaxul ci yow. Yi baaxul ci yow nag mooy bëgg àdduna, moo gaaw ci faagagal ab murit. Gis nga ci alxuraan dañuy gis mu wax garab goo xam ni dañ cay jëfandiku, sajaratun taxruju fi aslil jahim tal'uha ka annahu ru'usu shayatin, mooy sajaratu zaqum. Ni àjjana amee garabu boom goo xam ne mu nga tudde Tuuba, nga xam ne ñëpp dañ cee mën a jëfandiku, noonu la sawar itam am si am jëfandiku garabu boom goo xam ni kenn mënu koo jege. Lekk itam noonu la demee. Bëgg àdduna, sëñ bi dafa wax ne mooy ñam wi nga xam ne murit bi bu feree itam waru ko jege. Fer mën nañ ko jàppe sori sab sëriñ, boo nekku fa sab sëriñ itam fexeel ba àdduna moom bu mu dugg sa xol rek ak foo mën a nekk. Ndax àdduna, yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci mujjam hadis muttafaq alayhi wax na ne lenn rek laa ragal ci yéen mooy axsa alaykum dunya an tanafasuha, mooy àdduna laa ragal mu wut si leen ngeen di ko xëccoo, waaye lu dul loolu ragaluma ko. Moo tax bëgg àdduna loolu moo gaaw ci faagagal ab murit. Am na nag ay mbir yoo xam ni yu am vitamine la ci ki fer ba noppi, yu am solo. Yooyu bu jamono amoon mën nañ cee taxaw, waaye duñ ko man, dañ koy tudd ci lu gaaw rek. La ca jiitu mooy tuub ak dellu ci suñu borom. Loolu ñam wu am solo la ci ki nga xam ne sori na sëriñam. Ak lu mel ne julli ak naafila, loolu it lu am solo la ci ki sori ab sëriñam. Ak tudd yàlla masalan, tudd yàlla Suñu borom ana jaliisu man dakkarani. Xadis bi am na wax, waaye am na ay shawahid ak yeneen yuñ ko mën a kiyee. Ak masalan jonjoog waaju baax, nit ku baax, waliyu waaju baax rek nga jonjoog moom, ak noo mën a jonjoog moom, donte da nga ko xool rek fi ne loolu am na leer gu muy def sa xol goo xam ne mën na laa téye fan ay fan. Cheikh Saliou Mbacké mu baax ma, ñi ko xamoon, boo fa masaa dem da nga am ay fan yoo xam ne sa xol day dund ak yeneen gaa yu baax. Yonente bi wax na ne laa tamassu naaru musliman ra'aani aw ra'a man ra'aani. Xadis bi imaamu Tirmisi nettali, nga xam ne gis gi kon dafa am lu muy def. Ba tey xool mu xool la itam, man ngaa gis sëñ bi waaye sëñ bi xool la masalan. Suñ borom wax ne wa qulu undurna undurna nadra. Ba tey istirda mooy loo xam ne da nga ci sàkku ngërëmam. Gis nañ borom Majmau Zawaid Haythami nettali na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis dafa ñëw ci bërëb, am benn xale boo xam ni ci ansaar yi dafa yëg, dafa njëkkante daal yonente bi tegal ko ko ngir yonente bi sol ko. Yonente bi wax ne wax ñaan suñu borom ne ko inna hada, inna abdaka hada yataraddaaka farda anhu. Imaamu Tabaraani moo ko nettali ci Alkabir ne jaa kii kat day sàkku sa ngërëm, yow suñu borom na nga ko may sa ngërëm. Mu daal di am ngërëmul Yàlla, ndax yonente bi bu ko ñaanee suñu borom defal ko. Kon masal li ma bëgg a wax mooy liggéeyal wala sàkku ngërëmul waaju baax waliyu, loolu it ci jëfandikukaay yu am solo te mënta ñàkk ci kii fer ba noppi. Léeg-léeg mu di ca mos, baax na ci. Ak fóon loxo waaju baax, loolu it bari na shawahid yuñ ci mën a wax. Borom Fatxul Baari Asqalaani, Ibnu Xajar Asqalaani daje wax na ne Abu Bakar Ibnul Muqri def na ci jusu boo xam ne dajale na ci xadis yu bari yoo xam ni ci fóon loxo lay wax, nga xam ne saxaaba yi dañ ko daa defal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Buxaari nettali na ci al Adab Mufrad ne Abdurahman Ibnu Razin wax na ne danoo mas a romb fa ñuy wax ar Rabada, ñu ne nu fii de Salamatu ibnul Akwa mi ngi fi. Nee na ñu ñëw nuyu ko, ne ko loxo dañoo bëgg loxo bi nga xam ne moom nga mas a jox yonente bi jaayanteeg moom, loxo boobu lañ bëgg nga génneel nu ko nu fóon ko. Nee na mu génneel leen loxom, ñu fóon loxo bu sell boobee nga xam ne jonjoo naag loxo bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak yeneen ak yeneen. Kon fóon loxo loolu ci yooyu yi nga xam ne ak leer mën na cee jóge ñëw ci sa ruux ci la bokk. Ak jonjoog waaju baax rek, ak noo ko mën a defee rek, mas ak lams, yooyu yëpp xeeti jonjo yooyu yëpp day jur ak leer. Yooyu mënoon nañ ci indi ay misaal ci dundu yonente bi sallallahu ak wax ak waaju baax. Masalan wax lu rëy la, lu am dooleel, lu am jeexit la, lu mën a def jeexit ci xol la itam. Ak lu mel ne an nafsu wa nafxu masalan. Gis nga imaamul Buxaari nettali na ne maanaam Yazid ibnu Abi Ubayd moo wax ne Salama ibnul Akwa dóor giñ ko dóoroon ca tànkam ba, gis naa jeexit yi. Ma ne ko yow yaa aba Muslim, jeexit yi yii lu ko def ci yow, lan moo la ci daloon? Mu ne ma lii dey Xaybar fa lañ ma dóore woon jeesi ci sama tànk bi. Waaye nee na bañ ma dóoree jeesi ci tànk bi, damaa ñëw yonente bi walal ma ci rek ñetti wal, fa saase mu daal di sedd guy, daal di wér peleg, yëgatuma dara. Kon nafxu ak nafsu ak yu demoon yooyu itam ci jur ak lubsu, maanaam sol seeni yére masalan, sol yére waaju baax ak barkeeloo ko, yooyu yëpp ci yooyu yi nga xam ne day jur ak leer ci murit bi ci la bokk. Yonente bi joxe na yéreem ba ci Abdullah ibn Ubay ibn Salul sax jox na ko yéreem ci wax ji gën a wér, ak ñoo xam dañoo sàkku ci moom mu jox leen yéreem. Kon li des ci net li mën naa ko wax noonu mu jeex rek, mooy sëñ bi teg na ci ne na ngeen xam ne ndey Bu sañoon doomam mooy féete kaw ñëpp. Foofu dañ ci dégg ne sëñ bi moom ku nu bëgg la. Fi ne labiré yi muy bind sax, gis nga day wax ne haakum nasihatan min al muhibbi wajjahaha lakum li ajlil xubbi. Bëgg leen moo tax mu leen di labiré ak di leen digal. Moo tax mu ñuy soriloo àdduna, waaye da caa tegoon ne na ngeen sax nag ci bëgg seeni ndey. Maanaam sa ndey bëgg la, nga bëgg sa ndey fi ne moo maanaam moo lay jariñ yow. Maanaam bëgg sëriñ bi moo lay jariñ. Bëgg sëriñ bi nag ci la ñuy rawante. Man dinaay wax ne ak murit buñ ko doon misaal ci jëmm, jëmm jii ngay gis mooy sariya bu tegu ci alxuraan ak sunna, mun cee ñàkk. Waaye ruux gi mooy ay teggin. Waaye secret ak murit nag mooy bëgg sëriñ bi. Ku la raw rek ci la rawee, ku la gën a jariñoo rek ci la gën a jariñoo bëgg sëriñ bi. Mag ñi itam loolee rek lañ rawante woon. Gis nga moo jiitu ci murit. Yonent bi sax daa xam ne laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa naasi ajmaina. Lislaam ci moom boo ci duggee faw da ngay bëgg yonent bi, lu ko may doo am iman. Laa yuminu ahadukum, am na riwaay wax lan yumina. Aw bi mu wax itam men mandargay murit saadix itam asidqu fi mahabbati cheikh la ci jiital. Moo tax mag ñi sëriñ bi yëmal wuñ ko woon ak dara. Maanaam kàddoom rek dangay gis sëñ siraloo mu baax ma wax na ni keroog bi sëñ bi wàccee sa noosi, mag ñi bëgg koo dalal, mu romb leen fa dem ci sëñ Siré ne ko: "Siré, ana foo may dalal?" Sëñ Siré dina wax ne kàddu googee, "Siré, ana foo may dalal?" Maanaam ci kaw suuf xawma lu ko fi dàq moom, neexit bu mel noonu moom nee na moom ak banneex bu mel noonu ba ma ci yëg nee na musta am ci kaw suuf. Àllaaxira daal lay xaar bu nu fa demee ba àjjana, xëy na ma xool ba xam dina am lu mel noonu ci kàddu gu mel noonu. Loolu mooy niñ ma doon sëñ. Gis nga am na ko ñuy wax sëñ Ahmadou Farimata, sëñ Ahmadou Farimata Mbakke. Dañuy wax ne ba ko sëñ bi yeewee ca gànnaar ne ko am nga ngërëmul Yàlla, Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la. Da ko wax dafa yendoo jooy ne sëñ bi: "Ngërëm yooyu bu ma naree teqaleeg yow de man soxlawuma ko." Ndax booba sëñ bi da ko naroon yebal mu ñëw Sénégal. Moo tax fer xam nga ab liir du ko bëgg. Guddal naa, maa ngi jégalu bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ bi. Xam naa wax dëgg Yàlla li ñuy wax rek mooy ci waxtaan wi jox nga ñi soow moom weex na tal te teel teey na. Moo tax bëgguñ koo gàttal ci suñuy kàddu. Dañ lay ñaanal rek suñu borom yokk xam-xam bi, gën a leeral xel mi. Tey liñ fi doon waxtaanee mbooloo mi jariñoo ko, yóbbaloo ko ci barke borom Touba. Ñi ngi santaan mbooloo mi ci teewlu bi, di santaan ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillah. Sallim ala badrin jala dujal qulubi wa ala ذوي المقامات العلا وحزبه وعزمي. سلم على بدر جلا دجى القلوب وعلى ذوي المقامات العلا وحزبه وعزمي. قد خام خير البشر وسط خيار زمر إلى ذوي التكبر كالبدر وسط أنجمي. يوما به اشتد النضال، يوما به اشتد القتال، يوم تعارف الرجال، يوم الرضا والوجم. وذلك اليوم فلاح لذي اعتداء ورباح، لذي ارتقاء والصلاح، لكل شخص مسلم. يوم به قد غفرا ذنوب من قد حضرا، قتاله رب الورى كبيرة كالأمم. لاقى ذوي الخير الصحاب في ذوي الضير الصعاب، وهم معا أسد غضاب ذو ارتفاع همم. تنازعوا الموت معا والكل منهم شجعا، يبغي لقاء يسرعا لحب ماء الغمم. وقاتلوا من قد نعى هم الشفيع الشفعاء.
حتى الغبار سطعا بين جبان وكمي، ثم نحى من السماء خيل وجند عظما إلى رئيس الكرماء بشرا بغير وكمي. أمده رب الأنام بجند أملاك عظام لعدد لا للحام أرضا ذوي التعظم. وفيهم إذ وردوا خليله الممجد جبريل نعم السند فوق جواد شيظم. وسارعوا إلى الكفاح مع السيوف والرماح حب الصلاح وفلاح خلف الإمام الأعظم. وفيهم المحقق سيدنا الموفق أصدق من قد صدقوا بالهاشمي العلمي. صديقه المكبر ذو الهيبة الموقر أنيس المصبر في الغار بعد العالم. وفيهم المبشر بكل خير عمر سيدنا المؤتمر عزة كل مسلم. وفيهم من نكحا بنت رئيس الصلحاء نورين حين أفلحا